Buur dolli ko may. Bismillaahi may jóg di way.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne ñoo faral di topp Chabiba TV, ñu ngi ñëwaat di amaan mbégte toogaat seen kanam tey jii ci mercredi ji, di leen bëgg bu baax, di leen ziar, di leen wax ni fa tabarakallah, di ma koy faral di wax rek, namoon nañ leen. Xam nga ndeysaan, man sama gars yi, su ma leen gëjee gis benn su sax leen nam. Maa ngi leen bëggee di leen ziar, ndeysaan, di ñëwaat tey jii ci seen émission Yeewu te Yeete, ci weneen anam, waaye tamit ci yeneen doxalin, comme ni leen ko waxoon ci altine ji passé, ni leen incha Allah rabbi di ngeen gis ay quelques changements ci plateau bi, macha Allah, comme ni leen ko waxoon. Tey nag dama leen di présenté benn ndaanaan, benn waay joo xamante ni bu sañsee ba génn ba doon raaji teg koppati bi, fa tabarakallahu, soo ko gisee rek sa xol day sedd, muy al oustaz Alioune Faye. Oustaz Alioune Faye, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Mouhamed, maa ngi lay fay nuyoo. Di la ziar bu baax. Di nuyu téléspectateurs yi. Tabaarakallahu, di leen ziar. Di nuyu borom kër gi, Cheikh Abdoul Fattah, di ko ñaanal jàmm, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi. Ku mel ni soxna Khadijatu Kubra Ndiaye ak Xaj Daouda Diagne. Fa tabaarakallahu, Xaj Daouda Ñaa.
ñaa. Waaw.
Tabaarakallahu, ziar leen bu baax.
Waaw.
Ñaanal leen Yàlla na Yàlla dolli seen jàmm, dolli seen sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mouhamed, yow da ngaa baax rek, waaye yow kenn dàqu laa sañse, macha Allah.
Ba ma lay rey rek. Ah Khadija. Khadija, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ah Khadija.
Mohamed, maa ngi lay nuyu.
Mais sa chemise bi nice na de.
Gis nga, tuddee naa la ko.
Sa chemise bi nice na.
Ok, di la nuyu, di la jaajëfal ci dalal bi nga xam ne dalal nga ñu ko ci plateau bi. Di nuyu oustaz Alioune Faye, di nuyu tamit ki nga xam ne moo di suñu invité, Daouda Niang, nekk journaliste, di nuyu Sénégal yépp ak ñi nga xam ne ñu ngi suivre Chabiba TV.
Macha Allah, di nuyu ki nga xam ni moo di kilifa gi, tabaarkàlla, bu baax a baax a baax. Fa tabaarakallaahu nag, ma soog a ñëw nag daal di nuyu sama invité bi. Sama invité bi day koo xamante ni waaju baax, waa joo xamante ni tey jii incha Allah rabbi bu ñu duggee ba ci thème bi bëgg a waxtaane, muy wàllum information ak islam, information et islam lañ bëgg a waxtaane tey jii. Ki ñu ci invité nag di Alxaaji Serigne Daouda Niang, tabaarkàlla. Xam naa alxaaji bi demagul Màkka lay doon rek, tabaarkàlla. Ah waaw, bu ko defee waaw, parce que ni ma la koy waxee nii rek, ma nga cee dem Màkk, dama sama làmmiñ dafa garaaw, tabaarkàlla. Kon Alxaaji Serigne Daouda moom tamit di journaliste, macha Allah, waaye journaliste boo xam te ne exemple la, boo xam te ne ku ci nekk mën ngaa roy ci moom. Moom daan dalal tey ci plateau bi, bëgg waxtaan ak moom information ak islam. El Hadj Daouda, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw Mouhamed, maa ngi lay ziar. Di la nuyu. Di la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah.
Di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi, di Oustaz Alioune Faye ak Soxna Khadija.
Macha Allah.
Di kontaan nag ci invitation bi nga xam ne moom ngeen ma defal. Mu nekk lu rëy si man aussi. Waaw, di kontaan tamit ci ki nga xam ne mooy borom kër gi. Di nuyu téléspectateur Chabiba TV yëpp tamit.
Macha Allah, Hadj Daouda, ñu ngi am maan mbégte ñu tamit toog ak yow fii ci plateau bi ci Yeewu te Yeete. Li ñu fi tax a toog rek chaque jour, ni ñu koy waxee, mooy yee nit ñi ban yeewu, bu ko defee tamit ñoom ñu ànd ak ñoom, ñun ñëpp àndandoo dem yeete ji. Fa tubaarakallah, mooy suñu objectif. Kon tey ñu dalal ki nga xam ne moo di Alxaaji Daouda, ñu bëgg waxtaanee thème bu am solo, muy wàllum information. El Hadj Daouda, bu ñu bëggoon a xam lan mooy information, noonu koy leerale.
Waaw, macha Allah, question bi am na solo loolu tey, ndax boo nee information rek, dafa war a jógee ci barab dem ci ñi nga xam ne ñooy askan wi. Loolu nag dafa bëri ay façon. Tey information mën na doon ba nga xam ne si war man la war a jóge jëm ci yow, mu yem ci ñun. Mais information tamit mën na jóge ci man dem ci askan wi yëpp, muy public bi. Waaye tey li ñu seetlu mooy information boobu, tey ni ñu koy relayer, am na lu ci sooxe. Wala tamit ñenn ñi xamuñu lan mooy information.
Xamul objectif bi daal.
Voilà, ndax li nga war a génn, muy jóge ci nit wala ci barab di dem ci barab, tey am na tey saytu bu mu laaj, yoon bu mu laaj, fu mu war a jaar ba yegsi si ñi nga xam ne ñoo yeyoo information boobu.
Dëgg la.
Waaw, tey ndax ki nga xam ne moo yëngu ci wàllum information, maanaam tas xibaar, kiy jox askan wi information, tey dafa am ñetti phase ya nga xam ne Moo waral information balaa muy yegg fa mu war a yegg, doon information.
Ah, dafa am ñetti phase yu ñu war a jaar.
Waaw.
Ah, yooyu de moom mun ko lu war a xam la de.
Bi si njëkk mooy li ñuy tuddee collecte, maanaam dajale. Collecte boobu mooy mën nañ jàpp ne da ngay boole li nga xam ne mooy xibaar yi nga am, dajale ko. Loolu mooy première phase, moom la ñu tuddee collecte. Après li si topp mooy saytu, mooy traitement, maanaam tànn li nga xam ne moo ci baax, li nga xam ne moo war a génn ak li nga xam ne warul génn, nga def dispatching boobu, teg li war a génn pour dem ci askan wi wala pour dem ci ki mu concerné, nga tegee ko de côté.
Traité ko.
Leneen li nga xam ne nag warul génn, loolu nga def ko ci li ñuy wax poubelle.
Poubelle.
Loolu mooy ñaareel phase bi, moom la ñuy wax traitement. Traitement boobu nag dafa am lu ci topp. Muy ñetteelu phase bi, mooy diffusion, maanaam àgga fa mu war a àgg. Boobu boo defee li nga xam ne mooy collecte ba pare, maanaam dajale li nga am ci ay données, def li nga xam ne aussi mooy traitement bi, li ci topp mooy diffusion, maanaam dem fa mu war a dem.
Dëgg la.
Mais tey li ñu seetlu mooy information boobu fa mu war a jaar wala lañ ci war a def, dafa am ay sooxe. Ba tax na nag li muy yàq parfois moo ëpp li muy defar. Xëy na nag bon, mën a jàpp ne ñàkk a tàggat gi aussi da ciy jouer, wala tamit tàggat gi nga xam ne yeggul aussi mën na ci jouer.
Maanaam kon kuy joxe information bi da nga ko war a tàggat.
Dañ ko war a tàggat. Waaw, dafa war a def sa formation ba pare moom. Parce que lii nga yëngu tey mën naa yëngal àdduna. Muy information.
Dëgg la, Dëgg la, dëgg la de.
Benn information rek mën na tukkal àdduna.
Waaw.
Mais nag dañ toll si jamono ya nga xam ne aussi nit ñi loolu noonu bàyyi ñu ko xel, mais li ñuy xool mooy wàllum xaalis. Tey dafa xaw a yàq lu bari ci wàllum information.
Maanaam kon information bi mën na jur xaalis.
Waaw, mën na jur xaalis, parce que tey su ma nekkee si sama benn quotidien, may ut la nga xam ne mooy scoop ak tamit ut bëgg sama chiffre d'affaires yokk. Parfois mën naa am la nga xam ne sax mën naa ko bañ a saytu, mais ñëw rek génn information bi noonu. Léegi nag loolu jur benn tole.
Dëgg la.
Fexe ba yëngal àdduna.
Dëgg la.
Te alors que la ma waroon a def wala ñetti étapes ya nga xam ne waroon naa fa jaar, jaaruma fa. Loolu nag mën na indi ay jafe-jafe. Moo tax ma ne tamit parfois ñàkk a tàggatu gi tamit da siy jouer.
Dëgg la. Macha Allah, muy ay mbir yu am solo. Wax nga fi ni information mooy mbir moo xamante ni dafay jóge ci kenn jëm ci benn buñ ciblé wala ci menn mbooloo, maanaam benn mu jëm ci benn dëkk wala mu jëm ci àdduna bi yëpp rek. Kon loolu dafay nekk loo xamante ni lu ñuy seetu la. Nga wax ni dafay moo tax ñu balaa ñu koy génne mu laaj ñetti mbir: mooy nga dajale li nga bëgg a wax pour boo koy wax mu nekk lu carré, lu leer. Beneen bi mooy nga traité ko ba xool li ci jar a wax ak li ci jot a wax, parce que par exemple nga gis loo xamante ni boo ko waxee rek toj àdduna. Alaaji Ndiouga Mbengue day faral di wax mu ni un journaliste ne doit pas informer, mais il doit communiquer. Ah waaw, foofu te communication bi nag mooy nga traité li ngay wax ba xam li jar a wax ak li jot a wax. Soo paree nag soog a def division, mooy nga wasaare xibaar bi. Loolu dañ ci tudd ci benn mbir bu am solo, mooy traitement. Traitement mooy maanaam nga segg li nga bëgg a wax. Foofu xam naa ci dut baaraam oustaz. Oustaz, wàllum traitement boobu ci xibaar, islam nañ la ko gisee, maanaam traité xibaar?
Waaw, tabarakallahu Muhammad, ñu ngi jaajëfal xaaj Daawuda bu baax, ndax li mu wax am na solo lool. Waaw, ci wàllu traitement boobu li ma ciy wax rek mooy Mawlana subhanahu wa taala dafa waxoon ci alquranul karim ne: yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Fatabayyanu, waaw, fatabayyanu.
Waaw, mu ne nit yéen ñi gëm Yàlla, suñ leen indilee information, na ngeen ko saytu, na ngeen ko leerlu, na ngeen ko xool, vérifier ko bu baax ndax wér na wala wérut.
Dëgg la.
Waaw, ndax bu fekkente ne boo ko jotee rek tasaare ko, mën na am la muy yàq mooy ëpp la muy La muy defar.
La muy defar. Dëgg la.
Moo tax lislaam foofu mu ne na ngeen ko traité, xool ko bu baax a baax a baax balaa ngeen ci àddu. Kon fa tabaarakallah, kon loolu lislaam moo ci njëkk a àddu.
Kon islam dafa wax ni fatabayyanu mooy kon traité leen ko.
Waaw.
Mooy segg leen xibaar bi.
Segg leen ko bu baax. Fa tabayyanu, kon dañ ko war a segg, xool ko ndax dëgg la wala dëgg.
Dëgg la.
Waaw, Ndax boo dee ba ci biir mu naan an tusibu Qawman bi jahalatin.
Xawman bi jahaala. Parce que ñàkk a segg xibaar gi mën na waral nga joxe loo xamante ni tey jii day toj dëkk.
Ci waaw, day toj dëkk wala mu tas mbokk.
Waaw.
Wala mu yàq lu bari ci société bi.
Kon maanaam kon da balaa ngay joxe xibaar bi war nga segg li ngay joxe.
War nga segg li nga joxe.
Xam lu mu doon. Kon loolu Xadi zaaru Xadija gi loolu dañ ko war a xam. Parce que ñoom pay saa yi ñu taxaw fii joxe xibaar yoo xamante ni bii ah waaw, xam nga loolu dafa jar bàyyi xel Xadija. Maanaam tey jii boo xoolee ñun suñu média yi ci bëri pay saa yi maanaam accident sax mën na am. Photo yi ñu jot a am ci set yooyu la ñuy jël rek tasaare ko. Kon kooku la muy tasaare xoolu sax ni ndax photo bi may partagé nii est-ce que war naa ko mën a partagé wala déet. Loolu dafa nekk loo xam te ne lu jar a bàyyi xel la.
Dëgg la Mohamed, maa ngi lay jaajëfalaat. Bu ñu dellu si waatee ci thème bi rek, dafa nekk thème boo xam ne dafa am solo. Parce que information dafa nekk loo xamante ne dafa am solo, mënul ñàkk ci dundu doomu aadama, parce que nit ki booy dund, li la wër, war nga ci am gis-gis, war nga ci am dégg-dégg.
Dëgg la.
Ba tax na sax bu ñu delloo ci démb, bu njëkk ba bu ñu delloo démb, bu njëkk ba buñ daan yëgle dara.
Waaw.
Tëgg bu ñu tëgg ci jàkka ji, di nga xam dëj la, ngénte la wala céet la.
Dëgg la.
Ci façon xam nga kon boobu son mooy
Da ngaa yàgg, da ngaa yàgg nag. Aka yàgg xëdd kii.
Xam nga boobu son mooy communiquer. Àdduna tamit nekk loo xam ne day dox, lépp évolution la, ñuy dem au fil du temps. Rajo ñëw, télé ñëw. Ñu jógee ci rajo télé doyatul, réseaux sociaux ñëw. Léegi nag bi réseaux sociaux ñëwee nag, baax na torop, nit ñi ñu ngi jot information yi fi ñu ko war a jotee ak lépp ak lépp lépp. Mais kan moo war a informer?
Muy lu am solo nag.
Kan moo war a informer? Léegi mënatoo xàmmee journaliste bi, mënatoo xàmmee sénégalais lambda bi, parce que ñëppay informer. Bu delloo ci WhatsApp, bu dëj amee léegi léegi ñu yëgal la ko. Bu delloo ci wax joo xamante ni si ne président wax na ko, ñu dugal ko. Ku nekk mu ngi def ay commentaire am, ku nekk mu ngi diffuser information bi.
Dëgg la.
Yenn saa yi nag dina doon loo xam ne luy amal askan wi njëriñ trop lay doon, information yi nga xam ne ñu ngi koy diffuser. Mais parfois di nga gis nit wax dara loo xam ne ñu ne journaliste yi ñoo ko wax, alors que araam naka naan sàngara. Waxuñu ko. Boo gisee presse en ligne bi temps yii, nit ñi ñu ngi leen di dut baaraam lu bëree bëree bëri ci li ñuy bind ak ci li ñuy wax naan teguñu ko ci yoon, ku jóg ibbi presse en ligne. Mu nekk ay points yoo xamante ne si ne tey yaakaar naa ne war nañ ci def taxaw seetlu. Ndax information nekk na loo xam ne dafa mën a taal dëkk. Pays yu bëri yi nga fiy gis ñu nekk ay guerre civile, guerre religieuse, yooyu yëpp li koy indi, c'est parce que information bu bon la ñu joxe, ñu koy wax intox. Kon nag dafa nekk loo xam ne dañ ko war a wattu te xamlewaat ne information mënul ñàkk ci dundu doomu aadama, parce que nit ki li la wër da nga ko war a xam.
Macha Allah, muy loo xamante ni mënta ñàkk ci dundu doomu aadama, parce que nit ki mënul dund sans mu xam lii xew. Parce que mooy tax nga xam, mën na xam fi ngay teg sa tànk. Mais li lay jox lu mu doon, li lay jox lu mu doon, loolu naka nit ki nu mu koy gàttanoo ba xam ko. Su ñëwee ci ba tey ci côté division. Division tey jii ñu gis pensaay nga partagé, nga génne dara loo xamante ni nit ñi dañ koy seetaan rek, am na xamante ni touche mu touche leen. Ci côté division boobu, nit ki en tant que journaliste bi nga xam ne tàggat nañ ko comme ni nga ko waxee sànq ba mu génn, nan la war a diviser xibaaram?
Waaw, mooy li may wax rek sànq, soxna Khadija wax na ko léegi. Gis nga tey dañoo seetlu ne presse en ligne bi, site yi dafa bari trop trop trop. Am na aussi ñuy yëngu ci métier mi ña nga xam ne aussi du ñu ay journaliste, comme ni ma ko waxee. Mais tey gis nga yow miy dem defi sa collecte, sa traitement ba ñu war ko diffuser. Tey yow sax, yow miy journaliste bi, du yow yaa war a génne information bi doon tasaare. Parce que tey yow da nga am sa supérieur ba nga xam ne déjà da ngay am, boo nekkee ci rédaction comme télévision, da ngay am un coordonnateur de la rédaction. Déjà sa papier dañ koy corriger ba pare.
Dëgg la.
Xool li ci baax ak li nga xam ne aussi baaxu si. Après mu dem ci coordonnateur bi. Mais da ngay am aussi un chef de division. Chef de division bi tamit xool, saytu ndax lii war na génne wala lii warul génne.
Xoolal foofu ki jëlee information bi.
Waaw.
Bokkut ak ki ko traité.
Waaw.
Ki ko traité bokkut ak ki ko war a
Déedéet, ki ko war a génne. Tey nag loolu nag moo manqué, muy rigueur bi nga xam ne moo war am ci liggéey bi ak farlu googu.
Dëgg la.
Tey moo ci manqué. Tey étape yooyu yëpp dañ koy sauter. Man taskatu xibaar bi damay ñëw dem jëli li may jëli, ñëw ne am naa scoop, gars yi du ma jël sax penu ñu corriger sama papier, damay ñëw rek balancer ko mu dem directement. Te loolu nag la mu mën a jur mooy tey lii xew léegi.
Dëgg la.
Te loolu war na mën a ñàkk bu jaaree fa mu war a jaar. Tey nga xool lu ci mel ni dëkku tubaab yi, nga xam ne ñenn ñi bokk ku ci mel ni France tey, Gis nga journaliste tey bu defee erreur boobu wala organe boobu def erreur, bàyyi journaliste bi génn loolu te warul woon a génn, organe bi la ñuy sanctionné. Tey nag sanction yooyu moo manqué si métier bi.
Sanction yooyu.
Te ba pare aussi dafa am lu ko jiitu, muy ay organe de régulation ya nga xam ne am na fi tamit, yi nga xam ne ñoom ñoo war a topp lool. Mais ñoom it rigueur bii leen war.
Ah, ñiy saytu mbir mi.
Ñiy saytu mbir mi, rigueur bii nga xam ne war na ci affaire loolu tamit dafa des. Ba tax na muy jur li muy jur. Mais tey information bii jógee ci man war a dem ci askan, mais war naa ko tàggat, xool lii bu ma ko génnee ban impact la war a am.
Dëgg la.
Lan la war a mën a jur, ndax am na njëriñ, ndax tey lii mën na indi guerre wala yu ni mel. Ah, bu dee nag daf ko war a mën a jur, ndax bu ñu fàttale ko ci histoire en 1989, loolu amoon na si diggante Sénégal ak Mauritanie.
Waaw.
Waaw, bu loolu yëpp information bu jaar woon yoon.
Wallaay.
Jur la mu jur. Bala si xew-xew si. Te loolu mënoon na ñàkk, mais lii waral loolu mooy ñàkk vérifier information. Loolu lañ tuddee recoupement. Mooy li nga dem traité ko, def ko ba ñëw teg. Da nga ko war a vérifier. Est-ce que tey lii ma war a génn nii lu am la wala li ma war a génn nii amul? Loolu lañ tuddee recoupement. Da nga war a vérifier, maanaam vérifier. Saytu ko ba pare, am na. Bu dee am na lu baax la pour askan amal nañ ko génne.
Waaw.
Mais nag tey loolu nag dañuy nemmeeku ne loolu yëpp fa mu war a jaar du fa Ba muy jur li muy jur.
Fa mu war a jaar du fa jaar. Boo xoolee Oustaz sànq yaa ngi koy yaa ngi wax ni alxuraan day wax mu ni bu nu indilee xibaar, nan saytu xibaar bi ba pare. Maanaam kon day mel ni kon télé bi wala organe de presse bi nga xam ne moom mooy bëgg di joxe ay xibaar. Moom it bu ko indilee, bu ko ab journaliste am indilee benn xibaar, balaa mu koy jàllale ci nit ñi, war na koo saytu, xool ko ba pare. Foofu noonu xool gi, lan moo tax islam bëgg ñuy saytu xibaar ba pare? Lan moo tax islam taxaw foofu nii fatabayyanu? Lan moo tax islam taxaw foofu?
Waaw, li tax l'islam taxaw foofu, aaya bi leeral na ko. An tusibu qawman bi jahalatin fa tusbixu ala ma faaltum nadimin. Léeg-léeg xaaj Daawda, nit mën na ñëw ci yow ne la oustaz moo la wax nangam ak nangam.
Mais xaaj daaw, sama xaaj daaw gi day mel ni bëgg a law de ah.
Ah.
Oustaz, continue.
Yaa ngi dégg, xaaj Daawda, oustaz moo la wax nangam ak nangam, nga tëb rek meer ñëw dal sama kaw. Bi nga paree nag, après nga yëg ne ndike da li la wax du noonu. Boobaa da ngay rëccu. Yàlla ne kon fa tusbixu ala ma faaltum nadimin. Léegi nag pour nga bañ a rëccu, bu ñëwee wax la, neel tekk, wool xaaj Daawda mu ñëw, nga ne ko: "Xaaj Daawda, dama dégg ne yaa ma wax nangam ak nangam ak nangam, est-ce que dëgg la?"
Dëgg la.
Su xaaj Daawda ne dëgg la, nga door a réagir.
Nga door réagir.
Mais su dul dëgg nag, nga sant Yàlla. Moo tax loolu bu ñu ko doon dund ci suñ biir, yaakaar naa problème bari du am. Beneen bi des, ab jullit war naa jomb di génne loo xam ne dafa yàq diggante, wala mu yàq peuple am, wala mu yàq aw xeet, wala mu yàq diggante dëkk ak dëkk.
Dëgg la, surtout loolu. Waaw, parce que li nga wax sànq boo ne an tusibu qawman bi jahaala, da nga ciy dégg ni maanaam information bi ñu la indil, mu ñàkk a nekk dëgg.
Waaw.
Mën na indi problème ci biir société bi. Moo tax Islam foofu utiliser sax benn nit, mais xawma la utiliser.
Bu baax. Xaw.
Waaw.
Te ba pare sax, média yi seen fonction première yi jiitu mooy yar, mooy éduquer.
Éduquer.
Te nag loolu tamit dañ koy bàyyi, dañ koy tege de côté, ndax kiy yar, yaakaar naa kooku du génn lu bon.
Dëgg.
Wala lu yàq.
Waaw.
Loolu day muy lu am solo, maanaam ki yar war na xool maanaam li ma bëgg a wax nii ak li ma bëgg a génn nii, su ma ko génnee, maanaam nit ki ban kii la ci mën a jëlee, ban jàngal la ci amee. Loolu tamit dafay nekk lu am solo. Su sama yarkat bi, ah, sama yarkat bi moom tabarkàlla, moom loolu da ci faral di insister, maanaam tey yow li ngay génne lan la war a doon, maanaam est-ce que li may génne nii, su ma ko génnee, ki koy seetaan nii wala ki koy déglu nii, ndax mën na cee jëriñu wala déet? Parce que bari na fi ñoo xam ne tey jii seen jikko yàqu na wala seen na xel yàqu, ci genre information yi lay jógee. Tey jii benn nit bu tëju ci ruqam, ah, def ñaaw téefam, yow nga jël ko génn ko, kii ko ci média bi ba ñëpp gis ko. Léegi am na ko xamante ne moom naru woon def lu bon, mais liñ ba liñ kii jël li tasaare ko ba mu wër, tax na léegi mu jàpp ne ah, man li kon lii su ma ko defee garawul, ndax te diw def na ko te moom mag. Loolu lay wax. Bu ko defee nga xam ne loolu day nekk lu am solo. Oustaz, yaa ngi nekkoon ci benn côté bu am solo, mooy an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum naadimin. Maanaam tey jii attaqué nga am mbooloo ci ñàkk xam, parce que information bi la indil moo baaxul. Kon islam foofu li muy bañ mooy ñuy dem ba société bi dem bay noonu, parce que foofu tamit mën na indi ay noonu.
Effectivement, ndax soo xoolee sax ci diggante jëkkër ak jabar da ciy am parfois. Yow de sa borom kër nangam, Nga gëm ko. Te fekk parce que loolu amul.
Maanaam comme tey jii ni ma dóoree sama loxo si nii rek.
Waaw.
Soxna si am ko seetaan émission bi ni ko sa jëkkër ji.
Waaw.
Temps yi ay lakos lay maye.
Bi muy génn si kër solo lakos bi.
Waaw, te bi muy génn solu lakos.
Solo lakos maye la.
Waaw.
Sol solee lakos bi.
Ni fan la jëlee lakos bi.
Waaw.
Kii temps yi
Léegi boo leerul du baax.
Ah.
Ah, mais bu leerul du baax.
Man maa ngi nii, jaaruma fenn, dama dem direct ci télé bi.
Wallaay, moo tax daal information daal bu ñëwee ci yow, ni ko lislaam jàngalee, na nga ko saytu.
Ko saytu.
Na nga ko saytu.
Baax.
Waaw, bul tëb rek réagir. Soo ko defee rek musiba di daal.
Khadija.
Mohamed, xam nga sànq sax yaa ngi wax naa man damay insister lu bari ci côté éducation bi. Dëgg la, éducation du question rek ni journaliste bi, menuisier bi, caméraman bi, ñëpp. Nit ci boppam éducation moo war a jiitu ci moom.
Dëgg la.
Bu éducation jiitoo ci yow, éducation nag li mu làmboo bëri na. Éducation dina dellu ci wàllu xam-xam, éducation dina dellu ci wàllu religion. Religion bi nag mën na doon christianisme, mën na doon l'islam, parce que ak diine bu mu mënti doon, yar ak teggin dinañ la ko jàngal.
Wallaay.
Léegi nag bu fekkente ne yow xas nga am acquis boobu, am nga loolu ba pare, métier bi nga xam ne da nga koo tànn bëgg koo def, amour na la ci jiital, maanaam na nga ko bëgg.
Nga ko bëgg.
Gis nga, boo def dara nga bëgg ko, doo dox mukk ci li koy yàq.
Effectivement.
Parce que doo am jotam.
Te joxe information bu baaxul day yàq.
Day yàq sa liggéey, parce que yow tey journaliste benn mooy taxaw wax lii ak lii loo xam ne buñ ko vérifier nekkul dëgg, parce que source bi baaxul, buñ ko toppee ba ci biir nekk na ay wax yoo xam ne amul. Mais bu ñuy wax lan la ñuy wax? Journaliste yi.
Effectivement.
Say ñooñ yëpp ngay yóbbaale taxal leen, alors que am na si ñoo xam ne ñoom meluñu noonu, doxewuñu noonu.
Dëgg la.
Beneen bi ci des mooy intention bi ngay am ci bi ngay diffuser information bi. Yow da nga koo def pour yàq wala da nga koo def pour defar? Parce que parfois da ngay gis bu ñu naan journaliste d'investigation mooy ñi nga xam ne dañuy nekk di caytu, boo waxee ñu naan ñooy génnee mbootu état beeg yooyu noonu. Mais bi ngay génnee information bi, lan moo nekkoon sa objectif? Pour askan wi xam, yeewu, être conscient ci situation bi nga xam ne dëkk bi ñu ngi koy dund, wala da nga ko def pour jaxase population bi ak état bi? Kon intention bi tamit dafa war a nekk loo xam ne dañ ko war a saytu. Kon nag loolu yëpp li la koy permettre mooy ñaar yi: éducation bi ñuy def ci yow avant ngay doon journaliste, ak amour bi ngay am ci liggéey bi nga xam ne yow yaa ngi koy def.
Macha Allah.
Voilà.
Muy lu am solo foofu naa fi walaaya sama waa ji El Hadji Daouda. El Hadji Daouda, foofu amour bi. Amour boobu mu wax noonu, man dafa laal lu am solo. Man dama gis ni nit ki lépp loo def rek dañ cee war a am ak bëgg-bëgg.
Dëgg la. Xam nga tey li may wax dafa am solo, mooy gis nga tey ngay dugg ci métier, nga dugg ci par amour. Am na tamit ñeneen leneen moo tax ñu siy dugg. Xam nga kii siy dugg par amour, mbëggeel gi mu am ci métier boobu ba tànn ko bu dugg si, mënul bokk ak ki nga xam ne dafa am beneen objectif, leneen lu ko si dugal.
Ki ci dugg ngir
Ngir am, voilà, ngir am buzz wala ngir am xaalis wala ngir am leneen.
Aw yoonu mu jaar.
Waaw, voilà. Mënul bokk. Tey yow mi nga xam ne mbëggeel moo la dugal si métier bi, tey comme ni ma ko waxee noonu nga tey boo naree génn la nga xam ne dafa safaanoog lii nga jàng, mais doo ko def.
Doo ko def.
Mais ki nga xam ne nag buzz lay wut, wala tey maa am scoop bi, xam nga, nga baal ma rek, mais suñu mbokk taskatu xibaar scoop moo leen sonal, maa njëkk a wax lii wala maa génn lii. Mais tey ñooñu mënul yem ak kii nga xam ne mbëggeel moo ko dugal si métier. Kooku tey moom lu mu def pour génne information, pour am tur wala pour am daraja wala pour am leneen, da koy def, da koy jaral. Mais bokkul nag ak yow mi nga xam ne tey fi nga war a jaar di nga fa jaar. Mais tey da ngay gis sax si yenn organes yi, parfois man ma dem ñëw indi information, mais sama patron danaa man bii warul génn. Parfois li ñuy wax ñu sucré, il arrive parfois ñu sucré benn élément. Li ñuy wax sucré nag mooy naj benn élément mu bañ a génn. Waaw, loolu mën na doon élément ba nga xam ne aussi day yàq, wala tamit élément ba nga xam ne arrangé wul organe ba nga xam ne fa ngay liggéey. Waaw, parfois tamit ñu toll fa nga xam ne tamit yenn ci ay këru taskatu xibaar wala yenn ci ay taskatu xibaar aussi dañ leen a, maanaam dañ leen a jox yet ne leen fi ngeen di jaar par force, fi ngeen di jaar. Ñooñu ala kulli haal fañ leen jaaroo la ñuy jaar. Même bu ñu amee amour bi lenn xanaa ñu jógee foofu fa ñu nekk, mais fee defuñu ko aussi, dañ leen noot fañ bëgg. Li ñuy wax ku la abal ay bët moom.
Fu ko neex ngay xool.
Voilà, parfois aussi organes yi ñoo naan la lii ngay def, lii ngay def, waaw.
Te boo amagul li nga bëgg moom, boo ko amagul moom da ngay négocier.
Da ngay négocier, mais moo fi bari. Moo tax nag kii nga xam ne dafa dugg ci métier bi par amour mënul yem ak ka nga xam ne leneen moo ko dugal ci métier, parce que amour boobu tey dafa am solo. Man li may def dama ko bëgg. Ba ma nekkee xale dama rêvé woon nekk journaliste. Kon donc man dinaa jël soin wi étudier lan mooy journalisme d'abord.
Ak lan la laaj, fan laa war a jaar ba yegg fa ma war a yegg, te tamit du ma déraper, du ma wàcc charte yi nga xam ne moo ñu tënk. Mais tey nag loolu dafa manqué aussi, mooy li ngay wax rek, ñeneen ak beneen la nga xam ne moo leen dugal ci métier bi, moo waral dérapage yi di am wala leneen ak lu bokkul ak la nga xam ne dayo métier bi la ñu siy dugg.
Waaw, macha Allah, muy lu am solo. Khadija dafa daal ci biir waxam benn aspect bu am solo. Bu am solo mooy tey jii ki nga xam ni xool yéene bi tax waa ji joxe information bi. Foofu tamit xam nga Alxuraan àdduna ci nee na inna alladina yuhibbuna an tashia al fahishata fi alladina amanu. Ñi nga xam dañuy jël ay loo xamante ne lu ay ñaawteef la pour yàq deru doomu aadama wala pour tuumaal kenn. Nga dem bind benn article bu am te ni wóor na li nga bind dara amu ci. Loolu tamit Oustaz ni ko Oustaz gisee.
Waaw, tabarakallahu, xam nga lislaam dafa wax ne innama al amalu binniyaat wa innama li kulli mri'in ma nawa. Ne jëf yëpp mu ngi aju ci yéene. Nit ku nekk nag la nga yéene moom ngay am.
Ku nekk da nga yéene ca mbir ma ba ngay tas xibaar ba.
Ba ngay tas xibaar ba nga ci am. Fekkee da nga cee yéene ngir yàq, da nga ci am bàkkaar bu rëy. Te gis nga Mouhamed, maanaam tas xibaar dafa yaatu. Xam nga tas xibaar ci état ak population bi ak tas xibaar ci diggante nit ak nit, ba tey am na différence.
Dëgg la.
Ndax bu dee ci diggante nit ak nit dafa xaraam. Lislaam dafa wax ne su ma gisee ci soxna Xadija loo xam ne jaaduwul, naa ko ko nëbbal.
Dëgg la, suturaal ko.
Ndax su ma ko ko nëbbalee, suturaal ko, mooy tax bu yowmal xiyaama Yàlla suturaal ma. Yonent bi nee na man satara musliman satara Allahu lahu yowmal xiyaama, aw kama qaal. Ku suturaal sa mbokkum jullit, bu yowmal xiyaama Yàlla suturaal la.
Waay waay, loolu nit ñi war a mën ko.
Moo tax tas xibaar ci diggante nit ak nit, loolu moom dafa xaraam moom.
Oustaz, xanaa loolu moom ci diggante nit ak nit lay xaraam.
Waaw, moo tax man la tas xibaar ci diggante nit ak nit ak diggante état ak population bokkuñu. Ndax bu dee diggante état ak population bi, population bi dañoo war a xam état bi nan lay doxee.
État bi fu mu toll.
Xam fu mu toll. Kon nag xibaar yiy génn foofu, comme ni ko moom Daouda waxee léegi, war nañ koo préparer ba nga xam ne du nekk loo xam ne dafay gaañ. Ndax am na loo xam ne boo ko génnee day yàq lu bari, nga denc ko moo gën.
Parce que tey jii dina am xibaar bu war a jógee ci état bi ñëw ci population bi boo xam ne ni boo ko génnee, boo moytuwul luy tuuri ci dara dina bëri.
Luy tuuti.
Te loolu te foofu noonu, comme que mën na indi yenn ñaawteef yi, foofu denc xibaar ba mooy gën.
Mooy gën.
Dem saytuwaat.
Waaw, denc xibaar mooy gën, boo xoolee mooy gën, ndax parce que loo ko génnee li muy yàq, en tout cas boo ko dencoon sax mooy tane.
Boo xoolee, damay def jàngat ci côté ñu baal ci kàddu yi, xam naa njaaloo. Boo xoolee njaaloo, information bi buñ ciy joxe gis nga ne yow muy joxe information wu njaaloo, Boo nekkee kenn ni sax ñëw joxe ko, dañ lay dóor.
Waaw. Waaw.
Xoolal foofu, dañ lay dóor.
Lu yéeme dañ lay
Yow muy jékki-jékki jóge ñëw fee ni diw diw ak diw gis naa leen ñuy njaaloo. Islam nee na kooku nañ ko dindi doon, parce que kooku traité wul li muy indi, xamul ni ñu koy utilisé li si xaaj daa di wax sànq. Kon loolu dafa jar bàyyi xel.
Te loolu xam nga Mouhamed, ma yokkal la ci. L'islam dene balaa ñoo seede ne diw njaaloo na, ko ñeenti personne seede. Te ñeenti personne yooyu ñu fekkal, maanaam ku maanaam xaaj daaw da ñëw na fekk ndaw si ak ku góor ki ñu ngi def rapport sexuel, ñu gis ko nii comme ni nga jëlee pour dugal ko ci biir génn. Man ma ñëw gisee ko noonu, yow nga ñëw gisee ko noonu, Modou Fall ñëw gisee ko noonu, ndax ñun ñaar ñëpp kenn yëguwu ci sa morom. Bu daaw dañuy nettalee ko noonu, man nettalee ko noonu, nga nettalee ko noonu, Modou Fall nettalee ko noonu, l'islam door a d'accord.
Maanaam faaw ñeenti ñooñu ñëw.
Ñeenti pour te sax lu gën a yéeme, su ñu ñett suñu ne gis nañ ko noonu, Modou Fall ñëw daw res, ñun ñett ñi dañuy dóor. Xam lu ci Yàlla nam ngir bañ ñu siiwal njaalo, ndax parce que boo ko siiwalee nit ñi dañ koy def.
Mooy li xaj sax, maanaam tey jii di nga gis ñu jël benn information tasaare ko, mais information bi ñu tasaare nii, li gënoon mooy ñu nëbb information Parce que tasaare gi ñu ko tasaare mën na jur yenn effet ci société bi.
ñu nëbb ko.
Benn am ñoo xamante ni tey jii nekkoon nañ ñu fegg ñoo xamante ni ñu baax lan, lii kii leen influencé leen, ñu jaare fa dem gëstu ji loolu ba far xuus ca.
Mohamed.
Waaw.
Waaw, xam nga nëbb information bi sax, loo xam ne dafay gaañ askan wi, bu taxee bu fekkee moo tax journaliste bi di nëbb information bi, foofu mën nañoo d'accord. Waaye li ci gën a fréquent nag mooy que ni information yi nga xam ne journaliste yi ñu ngi koy nëbb day dellu ci wàllu guerre, Corruption, tëjal sa gémmiñ.
Guerre. Maanaam c'est-à-dire?
Ñu defaral la dara ci suuf. Kon foofaa tamit question amour bi dafay duggaat.
Ndax bu fekkente ni bëgg nga li ngay def, waroon nangu ku lay ger. Ger mooy corruption. Defal ma lii, ma jox la lii.
Maanaam kon ci biir information yi ñuy joxe, am na yoo xamante ne day war a génn, nit ki ñëw joxe xaalis fu mu bañ a génn.
Ah tamit, boo bañee siiw kay di nga def dara.
Waaw, effectivement.
Ah loolu, mais saa yi loolu daaw doon faa nga leeralal ma ko de.
Xam nga li mu wax nii moom dafa laal fu am solo.
Waaw.
Gis nga tey, boo jàppee ne nguur gi, état, ñun askan wi ñoo ko fi teg, ñun la fi nekkal.
Dëgg la.
Kooku li muy def pour askan wi la war a doon delluwaat ci askan wi.
Dëgg la.
Kon loolu dafa war a leer. Kooku information bu jógee foofu dañu ko war a wax ñun askan wi. Yow da nga ko war a xam, man dama ko war a xam.
Waaw.
Parce que ñun ñoo leen fa teg. La ñuy doxal pour ñun la, pour dëkk bi la, ñun ñëpp ñoo ci war a yem. Waaw, mais nag bokkul ak tey ki nga xam ne day dem si fekk soxna si ci ruxam la muy def, mu ñëw bëgg a siwal la kooku def. Information yooyu bokkul.
Bokkuñu.
Day delluwaat sa oustaz la muy wax.
Bokkuñu.
Bokkuñu de. Waaw, parce que kii la muy def moom la concerné. Tey est-ce que tey askan wi sax soxlaa nañ xam kii la muy def?
Vraiment.
Dëgg la.
Loolu nga war a juger ba pare.
Comme tey jii am benn artiste bu bëgg a siiw.
Waaw.
Ah, ñëw jox benn, fay benn journaliste bind ci moom article.
Mais loolu dafa am, li mu ko waxee ne dafa am. Dafa am ba si tey gis nga journal day daw nga gis ne eh diw tey de sama élément dafa war a jàll. Pare naa pour jox leen nangam, mais naa jàll rek, nañ ma gis, naa feeñ si télé bi. Mais yow journaliste bi, parfois mën nga dem reportage, nga ne kii de jugé wu ma nécessaire ma koy def sama ma koy kii quoi, parce que li moo amul njariñ. Mais nga dem sa rédaction, ñu ne la diw ma newoon foofu, élément bi dafa war a génn, dafa war a feeñ.
day jàll Force.
Waaw.
Waaje ka la seefa ni la day jàll.
Waaw, mais moo fi am.
Mooy li ma wax sànq, mën nga am amour bi.
Voilà.
Di demee ak bëgg-bëgg gi. Mais ñi la ji ki la jiite wala bu fekkee moom moo li fi nga nekk.
Parfois aussi mën na bañ a doon si reporter yi. Mooy journaliste yi dem sur le terrain, mën na doon si patron de presse yi. Parce que problème organe yëpp aussi mën nañ jàpp ne patron de presse yi la. Parce que bu guerre di am aussi ñoom lañ njëkk a guerre. Ndax kii moom organe bu ko neexee ne lii du génn, lii du génn.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Mais bu bëggee dara génn, day génn.
Waaw, dinaa boroom kër moom, kër ga lu fa lu fay am da koy neex.
Léegi nag ger gi nag foofu la commencé, te ger googu dafa dem ba moom métier bi. Te pour mu jóge fi du yomb.
Du yomb. Gis nga Mohamed, dafa am information. Xam nga bokkul comme ni la monsieur Niang wax léegi. Boo jëlee information bi nga xam ni nitu état, ministre nekk di yëngatu ci dara.
Dëgg la.
Ci état bi sax laay wax. Kooku askan wi lay liggéeyal. Kon kooku tey jii bu fekkente ne am na loo xam ne def na ko dellu ci wàllu mbuxum loo xamante ne alalu réew mi la lekk, war nañ ñu ko xamal, dañu war a xam loolu, suñu devoir la ñun askan wi ñu xam. Mais benn Mouhamed Mbuub bu nekk fee nekk ca la ko neex, loolu concerné wuñu, loolu terewul Sénégal avancé.
Information.
Loolu du merci, du information. Loolu moom wax dëgg Yàlla du information. Information bu ñu ko waxee day nekk loo xamante ni public bi, askan wi si boppam la soxal. Kon amul làq-làq, amul nëbbal foofu, corruption amul fa place. Mais leneen lu mu mënti doon, nit ki la engagé, concerné wul ñi ci des.
Nit ki la parce que Boo xoolee Hadj Daouda sànq bi muy commencé wax na ko, dafa ni information bu ñu ko doon wax tey jii mooy loo xam te ne day jógee ci man jëm ci yow wala mu jëm ci askan wi. Kon bu fekkee lu jëm ci askan wi day nekk loo xam te ni lu amal njëriñ askan wi, mais lu amal njëriñ askan wi jëriñu dañ koy indi. Waaw, jëriñu dañ koy indi. Loolu dafa nekk loo xam te ni tamit lu jar a bàyyi xel la. Bu ñu duggee ci côté bi ñu gis ni léegi dafa xaw a bëri bëri léegi, muy presse bi, maanaam que surtout côté yu YouTube yooyu, te YouTube yi am yooyu bëri lool, nga xam ne saa boo duggee ñu ci gën a am ay vues mooy ñi nga xam ne dañu tasaare ñaaw. Mais la moo la poussé ci loolu?
Waaw, tey xam nga loolu da koy xoolee benn côté, man dama naan jikko yi mooy yàqu d'abord. Xam nga tey sénégalais yi sax laay wax de manière générale, soxlaawuñu lii leen amal njariñ. Booy seet tey kii fii def wala ñiy def ñu ñaaw fële ne ñoo xam seen rux, loolu la nit ñi gën a mën a seetaan te tey yow mi fa teg émission ba nga xam ne day yee askan wi.
lu ñu
Seetlu vue du doon benn. Boo demee si YouTube du doon benn.
Dëgg la.
Parce que dañuy préférer yor seen tablette wala seen téléphone dem seen rux seetaan la. Te pourtant lan lañ siy jëlee? Lu dul yàq leen. Yow it ba pare yow moomu mu yàq, yow da ngay yàq sa morom. Parce que la ngay seetaan tey yow yaa ngi koy bëgg a jëf.
Dëgg la de.
Te ñun ñi nag dañuy jàpp te gis nga tey man nee naa foofu noonu suñu état yi aussi dañ fa sooxe carrément. Waroon nañu gën a veiller ci loolu, contrôler li nga xam ne Mooy daw ci internet bi. Parce que mën nañ ko. Gis nga tey am na image yu ñuy dugal YouTube, yooyu dafa ñaaw, xale waru ko gis.
Wallaahi azim, man
Xale yi dañoo am accès si YouTube ba mu ëpp.
lay
Léegi xale bi gis lu bon lii, mais day moom, xam nga xale xamul dara.
Dëgg la.
Danaan lii de xaaral ma jéem ko def. Xale boobu dem yàq keneen, keneen kooku, ainsi de suite, ainsi de suite.
Moroom.
Mais loolu day yàq société bi. Te pourtant état bi mënoon na contrôler la ba nga xam ne nit ñi duñu am accès si yooyu, wala boo ko dugalee tey page boobu boo fay cliquer du affiché. Lu mën a nekk la, parce que ñoom buñ ko bëggee def dañ koy def.
Waaw.
Mais tey ñun lan lañ war a jàng foofu ñun Sénégal? Ndax dañ war a rek li ñuy wax reconsidérer waat suñuy jikko, maanaam delluwaat si valeurs yi nga xam ne mooy njëkk yi ñu fi mag ñi bàyyi loon, wala dañu war a continuer ni ñu demee.
Dëgg la.
Tey waroon nañu def ab taxaw seetlu, xool fañ jógee ak fañ toll tey, lan moo ci baax ak lan moo ci yàqu. Mais booy seet fi mu ne nii, liy yàqu mooy ëpp fuuf liy defaru. Jëmee nag ci côté li nga xam ne mooy rawatina réseaux sociaux yi, li muy yàq moo ëpp li muy defar.
Oustaz, côté boobu tamit bëgg naa ñu kii ci maam. Tey jii li nga xam ne mooy comme ni Oustaz bi sànq, li xaja bi sànq ci côté réseaux sociaux yooyu nga xam ne tey jii li ci gën a li ci ëpp li muy siiwal, li ngay joxe comme information, nit ñi jàpp ko information sax, parce que léegi sax nit ñi sax boo demee ci yenn yooyu boo ci tàpp sax pour nga xool information, au lieu nga dem xool gëstu xibaar yi tey jii lan lañ wax ci réew mi, ah Covid 19 bi fu mu toll, nawet bi tey ren fu mu toll, nangam nangam, mais yow la nga njëkk a gëstu rek mooy ah ndax bii def na nangam, ndax bii def na nangam. Loolu la mooy ci rôle nit diine.
Waaw, tabarakallahu, Mouhamed, lal nga point bu am solo. Xaaj daaw du wax na ko léegi, ñu na ko ci biir waxam, xam naa soriwul ci sax, mais lu am solo la. Dafa am loo xam ne nii responsabilité état la, am loo xam ne responsabilité këru diine yi. Ndax am na xam loo xam nit diine yi mun ñu faa yegg. Ndax fi mu ne nii internet bi fi mu toll ci Sénégal ak li muy wane, maanaam bu fekkente ne kenn dafay gas fukk di suul, yaakaar naa pax du ma sa am.
De moom kay du
Fa la ñu toll nag, maanaam sëriñ si li ñuy defar, ñoom li ñuy defar, li ñuy yàq ñu ëpp. Parce que wax na ko léegi, boo demee Sénégal, boo xoolee léegi daanaka lu bon lañ gën a mën a seetaan ka lu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ñu bëri daw daw dem ci lu bon. Boo ko xool sax seen théâtre yi sax léegi dañ koo changé, dañ ko moderniser léegi.
Waaw.
Pour mu am benn ampleur boo xam ne nit ñi dañuy daw jëm
Sànq bi nga ñëw maa ngi ciy xool benn ñu may ñu waa ji mi ngi muy kaas loolu. Muy expliqué ni théâtre yi jàngale. Fi mu toll nii tey jii boo ko dugaloon, am na ci mu wane mu ne am na xamante ni ñu ngi ko dugaloon le 2 mars 2016.
Duñ ko seetaan sax.
Boobu Boobu ba léegi nii amagul sax 1 million vues. Mu ne am na xamante ni bi nga ko dugalee léegi matul une semaine, mais mi ngi ci 1 million vues et quelque, parce que boobu li muy yàq moo bëri.
Waaw.
Théâtre la bu yàqaate.
Am waaw, baaxul. Mooy théâtre infidèle.
Mooy suñ série
Jarul kii man wax bu leer rek.
Mooy suñ série mooy suñ série Ah.
Li muy wax ni dafa am solo de. Ndax man dama toog sama benn waajur muy wax ci théâtre
Parce que baaxul. Day yàq, dafay yàq lu bari. Te ab réew li koy doxal mooy xam-xam ak jikko. Xam-xam ak jikko mooy doxal réew. Yonent Yàlla Muhammad bi ñëwee mission am dafa jàngale xam-xam, yar nit ñi ci jikko. Seydina Omar bi mu yoree état bi, demoon na ba moom si yére yi muy sol sax, ñi nga xam ne ñoo gën a ñàkk ñoo koy gën a rafet la ay yére. Ndax lan? Bàyyi xel ñi mu jiite. Kon dafay jaadu état bi bàyyiwaat xel njaboot gi. Te xam ne réew mi réewu lislaam la. Waaye nag la sama benn kilifa waxoon ne dañ naan réew jullit la, waaye boo xoolee ñu ci ëpp ay naafiq lañu.
Dëgg la de.
Ñu dara.
Dëgg la de.
Parce que ñi wooyee jullit ñoo mën a gën a seetaan lu bon. Ñoo mën a gën a mën a def lu bon. Ñoo ko gën a mën a tasaare. Mais kon fu réew mi jëm?
Macha Allah, muy lu am solo maanaam. Xam naa waaw am na waaw.
Xam nga da ngeen laal benn point mooy YouTube. Boo duggee tey ci biir YouTube mbaa nga dugg Google, lépp loo bëgg a xam rek mu ngi ci biir.
Dëgg la.
Loo tapé dala koy génne. Kon nag yow mi nga xam ne yow yaa koy utiliser.
Loo tapé dala koy génne. Loolu la benn séeréer déggoon dem tàppe kii Macron di xaar mu génn kon neen.
Kooku ab tukulóor la.
Ay séeréer rek la mën a doon. Tapé ko mu génneel la ko. Léegi yow mi nga xam ne yow yaa koy utiliser, yaay xool li nga bëgg ak li la fa dugal. Parce que tamit même bu fekkente ne boo fa duggee lépp a ngi fa, mais yow mi koy utiliser tamit am nga ci part de responsabilité.
Dëgg la.
Kon li nga xam ne dafay jëriñ boo ko fa tapé gis ko fa, waaye li nga xam ne tamit dafay yàq doomu aadama Boo demee di nga ko fa fekk. Kon lépp question de choix la. Ba tey day dellusiwaat comme li ma la doon wax rek, jikko yi ak yar bi.
Ak yar bi.
Doomu aadama bu xasee faussé ñaar yooyu, lépp lu mu mënti dugg pour mu segg la ca baax, aaki moo ko segg la ca bon mu bàyyi ko fële, day nekk lu jafe.
Macha Allah, doomu aadama lépp lu mu.
Léeg-léeg nga tàppee lu baax.
Oustaz Abdou Aziz, Oustaz Abdou Aziz, Abdou Aziz Thiam, Abdou Aziz Thiam, ndeysaan, macha Allah.
Balaa lu baax loolu ñëw.
Xam nga Oustaz Abdou Aziz Thiam moo daan toogoon ñun fii, Oustaz Abdou Aziz Thiam. Léegi nag, fa tabarakallahu, dañoo kii affaire bi nga xamante ni dañuy bëgg gars yi di ko nangu, parce que moom day nekk ko xamante ni fu mu dugalee waxam rek, wax ji day kii, dañuy bëgg léegi gars yi di ko namm, di ko xaar. Moo tax léegi suñ ko indee tey, da ngeen toogaat 2 jours wala 3 jours di ngeen ko gis. Loolu waa ji naan jour, di ngeen toog 2 jours wala 3 jours di ngeen ko gis. Ah, moo tax fi mu toll nii, fa tabaarakallaa, tey gisoo nañ ko, ñu koy nuyu moom it, macha Allah, ak soxnaam Balxiis. Ñu ngi leen nuyu, leen ziara ba Oustaz Aziz, nam naa nag mooy macha Allah, ay gars yu am solo. Man sama gars yi, sama oustaz yi fii dañoo mën a sañse, mbaxana yu rafet la ñuy utiliser ak seen plat yu nice yi. Xam naa war ngeen ma cee boole. Fa tabaarakallaa, sëñ Daouda, sànq am na foo bëggoon a dugg fu am solo.
Waaw, Xaaj Mouhamed, gis nga soxna Khadija wax na, gis nga tey boo demee dëkk bu mel ni Corée du Nord, tey boo doon tàppee Google wala YouTube pour nga am information si ñoom, du yomb de. Du yomb de. Xam nga la moo tax? Ñoom dañoo protéger seen dëkk, bëgguñu nit ñi xamal leen. Moo tax sànq sama biir wax ma ne nguur gi mën na tey yi nga xam ne ay ñaawteef la yu ñuy dugal si site yeeg yooyu, mu bloqué ko bu du dugg wala ku ciy cliquer du gis nga Gis nga ñoom éducation bi ñu am ak yar bi ñu am, xëy na moo leen may ñuy am li ñuy am.
Mais moo moo yoon.
Gis nga ba si Chine. Chine tey am na yoo xam ne sa information yoo xam ne boo ko soxlaayee si ñoom doo ko am. Xam nga la moo tax loolu? Yar bi muy éducation bi jiitu si ñoom. Xam nga dañoo yaru, dañ leen teg si yoon ba yenn ñaawteef yi duñ ko def. Xëy na bu ñuy liggéey seen i produit di ko envoyé Afrique ak yooyu si ñoom la, mais la leen war ak seen dëkk muy yar bi ñoo siy jiitu.
Xoolal foofu fi nga wax ne dafa, li nga wax ne dafa am solo. Da ngay xool tey jii, tegal ñeenti film rek. Nga teg film Inde, teg film chinois, teg film masalan comme tubaab yi.
voilà, Tubaab yi.
Voilà, teg film suñu film, teg film brésilien yi. Ah, nga xool ñeent juróom yi, nga xool bu ci nekk ñu ngi koy joué.
Voilà.
Bu nekk ñun suñu théâtre yi, bu suñu mag bu daan joué tey baase ñu sol, wala ñu sol en mango, wala garam wala taille man yooyu daan sol. Mais léegi yi ñuy sol léegi, boo xoolee suñu film léegi, dañ ciy jaaraale pour jéem a yàqaale suñu société. Nga dem ci Inde yi, ñoom seen film dañ ciy profité pour wane seen culture.
Voilà.
Seen solin tey jii ba Sénégal bi sax, boo xoolee sax naan kii mooy Indokon bi dañuy wax, danaan kii mooy Indokon bi, parce que ñoom war noonu la ci seen culture ni ñoom ñëpp a rafet. Waaw, te fekk du loolu de, mais dañ la ko wan seen film moo ko jaaree. Ñoom seen information, ñoom ñi ñu joxe seen information mooy ni seen culture jàlle. Nga dem ci bu dee américain yi, ñoom dañuy, bu ñuy joxe seen information, dañ ciy wane wàlle seen kàttan. Ah, wan na ni ñu ñoo mën a defar robot, ñoo mën a defar portable, ñoo mën a defar nangam ak nangam.
Bombe.
Nga dem ci Sénégalais bi moom, li ñu lay wan mooy ñoo dàq tëgg, ñoo dàq fecc, ñoo dàq toppandoo pays yi. Loolu dafa nekk loo xam ne
Ba pare Mouhamed, bu ma la gis nga Sénégalais day jël seen yu bon ci ñooñu ñëpp, mu jël ko moom indil ko boppam. Sol gu bon gi, wax ju bon gi.
Waaw.
Waaw.
Lu bon
yooyu yëpp la ñuy jël ñun, jël ko ne moom la ñuy def tourner suñu film. Ah, mais seetlu léegi série yi nga xam ne mooy am ci télé yi, ay sol yu bon, sol yu jot, wane seen awra yi. Loolu rek, wax ju ñaaw. Waaw, léegi nag xale yi tamit di gis loolu. Mais est-ce que yoon la aussi télévision yi di teg loolu?
War na cee wax.
Loolu mooy li nga wax sànq ni comme tey jii boo demee ci yenn pays, ay Corée du Nord, ay Chine, ñooñu dañuy protéger seen i kii, te loolu état war na ko mën.
Mën na ko.
Parce que tey jii nii Parce que tey jii dinañ jàllale benn information, nga dugg ci internet boo ko gëstu, ñu bindal la ni information bi dañ koo bloqué.
Mën na ko. Waaw.
Waaw, wala sax ñun la boo amul 18 ans, boo amul code naa def code nangam, doo ci mën a jot. Kon loolu dafa jot état bi tamit mu taxaw ci.
Mu taxaw si.
Waaw, boo xoolee tey jii, waaw Khadija, tey jii da ngay gis ñoo xamante ni tey jii ci seen film yi, masalan film yi ñuy gis ñu koy jàllale léegi seen série yooyu, am na ci série yoo xam ne tey jii da ngay gis ni kii nii dafa ñëw pour yàq leen rek, moo ko tax a jóg mooy pour yàq. Xam nga tey jii bu demee Sénégal ñu fi joué film góor jigéen, théâtre góor jigéen, maanaam non, yow sax tey jii nga xamal ñu naan ne góor jigéen lii moo koy waral, góor jigéen lii mooy taxam lu suñu yoon, xamuñu ko, jëruñu ko indi. Maanaam bu ñu indi naan góor jigéen tey jii, ah, buñ ko yoree ci kër goo xam ne ay jigéen ñoo fa nekk, wala buñ ko joxee ab bàjjanam, ah, wala buñ ko kiiwee nii, bu nekkee ci environnement bi mooy tax mu nekk góor jigéen ñu def pour ko indi.
Wala soo jëlee théâtre yu meloon nii comme Kumba am ndey, Kumba amul ndey. Yooyu xam nga yow yooyu di nga si jàng, amul na la njëriñ.
Kii yaayam new fi, ñu ngi koy def lu bon, ñu ngi koy toroxal, mais bu fa mu mujjee ak kële yaayam doon jàppale. Xam nga loolu tamit day wane ne def lu baax moo am solo. Ndax sa doom ji nga jur ak sa doomu jiitle, jàppal ne say doom lañ.
Dëgg la.
Tey boo leen yemalee, ñoom ñaar ñëpp mën nañoo am ay teraanga ëllëg. Mais tey sooy teg sa doom lu baax, kële nga koy teg lu bon. Mais gis nga, ala kulli xaal laa la fa ñuy mujjee, kële nga doon teg toor, à chaque fois Yàlla da koy jàppale. Mais loolu day jàngale. Mais pourquoi mënuñu indiwaat yooyu, mais ñuy jël adopté yi nga xam ne kenn xamul fan la jógee? Parce que dama toog ak sama benn kilifa, ñuy seetaan télé ba si yàgg, journal bi jeex, am benn film buy commencé, mu ne ma: "Fayal télé bi waay." Mu nekk: "Ah bon papa, la moo tax mooy?" Mu ne ma: "Lii nii ban njëriñ nga siy jëlee?"
Waaw, parce que kii information bi ñu bëgg a indi noonu.
Mu mer. Waaw.
Amul njëriñ.
Moom xam na déjà lii fa mu ñu jëmee. Man tamit ma fay télé bi, jóg, ñu génn si biti, toog dinaa taay. Mu ne ma: "Gis nga li tax ma ne la fayal télé bi mooy, gis nga lii nii doo si jëlee njëriñ, dalay yàq. Ba pare aussi lii amulul njëriñ askan wi. Xoolal tey kër yi ñu wër ñëpp, boo demee ñëpp yaa ngi leen di fekk ñu concentré wu si série yooyu.
Waaw.
Temps boobu ñuy perdre, une heure de temps yooyu wala 30 minutes yooyu, est-ce que mënuñu si woon def leneen? Mënuñu si woon a julli, naafile wala ñaan wala def leneen, wala tamit ñu toog waxtaan la nga xam ne dana jëmale
Dina njëriñ. Am na kuy laaj tey jii kan mooy ki war a joxe information, parce que loolu tamit dafa war nekk lu war a xam kan mooy ki tey jii war a jug ñu xam ne kii nii moom mooy ki war a joxe information.
Waaw, xëy na loolu waxoon naa ko sax sànq samay biir wax. Gis nga, kiy joxe information mooy ki nga xam ne moom lañ tàggat ci wàllu woowu. Kii demoon jàngi ne moom lii mooy métier, lii la tànn, def si dugg par amour, kooku moo war a joxe information.
Moo tax kon tey jii kooku mooy saytu wax ju baax ji.
Voilà, mooy saytu wax ju baax ji. Mais ki nga xam ne dafa jóge fële, moom li ko soxal mooy lan? Naa am buzz wala naa am tur. Mais kooku moom yoonam newul ci information.
Naa siiw, naa dem.
Moom daal li mu bëgg na jàll rek.
Kooku moom li ko neex rek mooy benn na siiw.
Voilà.
Wala mu am buzz wala nit ñi tudd ko, moom loolu moo ko ci teel.
Waaw, parce que gis nga loolu, même journalistes yi am na kuréel yu ñu teg ya nga xam ne sax ñu ngi doon xeex lool. Mais xeex bi moo yombul. Man mi sax bokkoon naa si kuréel boobu. Bon, parce que dañuy constaté ni am na ña nga xam ne ñu ngi si métier bi, mais dara indiwul leen fi lu dul yàq. Xooluñu li moo baax, xooluñu li moo bon. Mais loolu nag day tilimal deru ñëpp.
Dëgg la.
Sànq soxna si wax nag danaa dañ naan ñëpp la, benn saako la, ñëpp la, journaliste yi la ñuy wax. Alors que du journaliste yi, ña nga xam ne dañoo dabe si métier bi la.
Dëgg la.
Te defuñu formation, defuñu dara tamit.
Dëgg la, loolu lay loolu en général dina fay dem, waaw.
Mouhamed daal, bu fekkente ne daal bëgg ngaa dégg, TIC yi, les nouvelles technologies de l'information et de la communication, bu mu xasee am doole ci àdduna bi, ba tey ki nekk Chine mën a déggante ki nekk Sénégal, ñuy déggante, lépp di jàll, macha Allah.
Dëgg la.
Ci la mbedd mi nekk ci biir kër yi. Mbedd mi moo nekk ci biir kër yi.
Mbedd mi moo.
Mbedd mi moo dugg ci biir kër yi boog maanaam.
Am mbedd mi moo dem dugg ci biir kër gi.
Moo dugg ci biir kër yi, mbedd mi mu ngi ci biir kër yi.
Xanaa loolu yéeme na de.
Léegi nag loolu nag bu xasee am, kon kenn amatul protection. Parce que papa bi liggéey, yaay bi liggéey, jël téléphone jox ko doomam, xamul lan la ciy lijjanti, xamul lan la ciy def.
Dëgg la.
Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di ci jàllale ay information, am nañ ci part de responsabilité. Ki nga xam ne mooy wayjur bi nekk ci biir kër gi am na ci part de responsabilité.
Dëgg la.
Ki nga xam ne mooy yëngatu ci diine ji, ki nga xam ne mooy jàngalekat bi, am na ci part de responsabilité.
Dëgg la.
Parce que yëf yi ñëw na ba pare, mënatuñoo def grand chose, ñëw na. Technologie bi day dem, day dem, day dem, nekkul loo xamante ni si day taxaw, parce que dañoo jógee rajo ñëw ci télé, di avancer, di avancer, ba tey jii nii man su ma neexee lépp lu xew si télé mën naa ko suivre à partir de mon téléphone.
Dëgg la.
Kon jeex na. Ay internautes la ñuy wax.
Parce que li ñuy wax Wax ni fi mu toll nii am na ñoo xam ne ñu ngi koy suivre direct fi mu toll nii.
Jeex na, ay internautes, ay mobinautes. Am na ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon jot ci téléphone ak machine rek la ñu nekk.
Nekk, waaw.
Kon neexatu la contrôler. Kon nag li war delluwaat ba tey rek.
Ca yar ba mooy wax ji maanaam bu delloo ci yar bi rek, bu yar bi taajoo rek, mbir mi daal di mujj am solo, oustaz.
Waaw, tabarakallahu, soxna Khadija, am na solo lool. Macha Allah, xam nga yar mooy lépp. Yar mooy lépp. Yonent Yàlla Muhammad dafa wax ne sax say doom yaa ngi leen di yaree ci tànnal leen yaay.
Dëgg la.
Ndax nee na boo takkee yaay ju réew, boo ci amee ay doom yi réew, ah bu leen xas nag, parce que yaa takk yaay ju réew nag. Waaye nag boo takkee tamit jigéen joo xam ne amul diine, jikkoom baaxul, boo ci amee njaboot gu mel noonu yow a. Kon yar dafa am solo, éducation. Bu doon bâtiment la, ma ne mooy fondation bi. Te bâtiment bu amul fondation du taxaw.
Dëgg la.
Kon yar dafa moo jiitu ci lislaam. Gis nga nit su xesee ba yaru, dara jombatu ko.
Xam nga, jëf mooy tax nit dem aljanna, waaye yaru ak teggin mooy tax nit gis Yàlla.
Dëgg la.
Te bëri na ko dem aljana gisul Yàlla, waaye dem aljana pare gis Yàlla moo dàq de.
Moo dàq.
Xam nga, dugg pale te gisoo Macky Sall, dugg pale gis Macky Sall, yaakaar naa moo ko dàq. Ndax mën naa am nga am loo yóbbaale.
Mais du n'importe journaliste.
Waaye
du n'importe journaliste, du n'importe informateur mooy gis Macky.
Mooy gis Macky.
Waaw, mooy gis président. Parce que faaw nga nekk koo xam te ni information yu leer ngay joxe.
Yu leer ngay joxe.
Information yu teggine, yu jaar yoon. Boo xoolee, am na benn jamono.
Mais nag suñu état yi aussi dañoo am seeni journaliste de, dañoo am, ah waaw.
Parce que am na benn jamono ma gisoon Président bi recevoir bi journaliste yi ñuy laaj.
Bàyyi ko rek.
Waaw, mais boo xoolee, yaakaar naa ñam fa teewaloon ci ay journaliste tamit yi nga xam ne tey jii loolu ñoo bind. Waaye dañ fa teewal ñoo xam ne tey jii métier mi ñuy def, ñun xam ci seen métier la.
Mais est-ce que tey ñooñu seeni organe ñoo leen tànn ñoom ñëpp?
Ah.
Waaw, état bi aussi ñoom dañoo am seeni journaliste.
Ba léegi fi muy wax dañuy dikkaat.
Waaw, nguur gi dafa am journaliste yu mooy waxal. Sax loolu day dellu ci lañ doon wax, wàllu guerre ak leneen, ainsi de suite. Dafa am ña nga xam ne tey bu soxlaawee fësal dara, ñooñu lay woo. Tey gis nga organes yu mag yi fi nekk yëpp, bu ñuy envoyé dafa am ay tur yu ñuy envoyé. Du n'importe qui la ñuy envoyé. Da nga am na ñoo xam ne ñoo ne si organe bi gën a taxaw sax ña nga xam ne ñoom la ñu envoyé. Mais la moo tax? Parce que ñee la nguur gi soxlaa. La nguur gi bëgg, ñële ñoo koy def. Voilà, ñee ñoo koy defal liggéey.
Léegi tey jii mbuxum googu am ci côté presse ak information bi tey jii, maam suñu presse tey jii ban taxawaay la war a am ci loolu ñoom?
Xeex ko, teg ay kuréel xeex ko, donte sax kuréel yaa ngi fi. Mais tamit jumtukaay yi doyul, xeex bi tamit du yomb.
May profité di nuyu suñu internet yi. Soxna Mariam Sall mi ngi ñuy suivre fii ba Louga. Ndeysaan, mi ngi dugg di ko félicité, moom mi ngi nekk fii ba Louga. Sëñ Mbaye Thiam Mbuub fii ba Thiénaba Seck, sëñ Gora Seck moom tamit. Monsieur Abdou Aziz mooy mi ngi ci kii débat bi dèjà ba léegi. Mu ngi ci moom mi ngi ci biir débat bi moom monsieur Abdou Aziz. Ñu koy ziare soxna Mariam Sall, soxna Dieynaba Koumé, ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee. Ziar, mën nga continuer daal.
Xam nga loolu day delluwaat ci aussi taxawaayu journaliste. Gis nga tey bëri na fi ay organe de presse yu fa nekk, xëy na doole gi demeewul noonu wala payoor gi demeewul noonu surtout. Loolu tax tamit ger leen xaw a yomb.
Dëgg la.
Tey journaliste bi, yow patron de presse, li la war ak sa employé boo ko deful day metti. Kooku tamit pour mu gis leneen dugg si day yomb.
Day naan ku la ragal réglé la.
Waaw, parce que tey journaliste yi mën naa ne lañ leen waroon a fay ñu ci bari fayuñu leen. Waaw, ndax ay organes yoo xam ne sax ñenn ñi dañuy dem nii rek, dañ leen di jox bu weer dee matul dara, wala tamit waaw, am na si ñoo xam ne pour, mais tey kër googu soxlaa xaalis tey wala soxlaa yenn publicité yi, parce que publicité yi tamit ñooy doxal télé.
dañuy dem
Mais tey pour nga mën see jot, dañ naan laan nguur gi yor ko, lan la lay wax? Lii laa bëgg, defal ma lii ma jox la.
Waaw.
Soo ko deful du ma la jox.
Parce que bu fekkee
Te aussi du nguur gi la bokk si ya wala ya ànd ak nguur gi yëpp aussi noonu la ñuy doxale. Dañ naan ah ñun da ngay saay, da ngay ànd ak ñun wala li ñu bëgg nii boo ñu koy defal.
Maanaam même bu la fa jëlee yow nga fay liggéeyee.
Waaw.
Même bu fekkoon na ngaa contre kii
Waaw, moo tax ma ne la dépendre fi mu ne nii si journaliste yi, mais si patron de presse yi la dépendre.
Dëgg la.
Pour guerre bi jeex, si ñoom lay commencé.
Dëgg la.
Ñoom ñoo koy njëkk a bañ. Buñ ko bañee, bañal ko seeni journaliste.
Dëgg la. Xam nga tey jii chauffeur bi génn bi jël otom di dawal te yorul permis.
Waaw.
Bu ko wóoroon ni buñ ko jàppee amul lu mën a joxe, amul lu mën a def ba duñ ko yóbbu.
Waaw.
Du ko def.
Du ko def.
Effectivement.
Mais nag loolu mooy problème, moo tax nguur gi aussi dafa am ay organes ñi nga xam ne ñoom la ciblé, bu bëggee jàllale dara si ñooñu lay dem te day jàll.
Maanaam kon loolu dafa nekk loo xam te ne lu jara bàyyi xel la. Li nga xam ne mooy information, solo bi mu am, bu ko nit ñi xamoon jàngat ko, dinañ xam tey jii bu ñu war a joxe information, ban information la war a joxe. Tey jii ñu xam bu baax fi ñuy teg suñu tànk ci côté joxe information. Parce que tey jii li nga xam ne mooy xibaar mooy li nga xam ne mën naa defar réew, mais mooy li nga xam tey jii tey mën a tas réew. Da nga génn benn xibaar boo xam ne tey jii xibaar bi day génn, bu génnee 11h30, balaa midi réew bi tàkk. Waaw, balaa midi.
Ak gaaw.
Non, c'est vrai. Léegi nag information yi nag nit ki da ko war a xam. Nga xam ni lii nii su ma ko génnee mën na taal réew mi, ma téye ko. Mais lii nii su ma ko génnee mën na jariñ réew mi, ñu xam fi ñu teg seen tànk, ma génne ko. Mais nga nekk koo xam ne tey jii comme ni ko xam saa waxee, amoo amul ci li ngay def, bëggoo li ngay def, nga ngay joxe dem benn waay fekk la fa joxe benn 100 000 francs, benn 50 000 yoo xam ne loo xam ne boo ko lekkee
Moo fi bëri nag.
Mais li koy waral nag mooy que ni journaliste yi aussi dañ leen teg ci condition yu baax, comme ni ko Daouda waxee sànq, parce que nit ki tamit boo koy liggéeyloo dafa am ay àq ak ay yelleef. Bu fekkee ne ay àqam ak ay yelleefam respecté nañ ko, li muy def ñu ngi koy fay ñaqam normal comme ni mu waree, yaakaar naa du xool ger. Loolu tamit dafa nekk loo xam ne presse bi ñoom ñoo ko war a gérer seen biir, que ni journaliste du n'importe qui. Journaliste dafa am lu muy comme ki nga xam ne bu waxee réew tàkk, wala bu waxee leen loo xam ne mën na defar, ni mu mënee defar noonu la mënee yàq. Kon kooku da nga koy teg ci condition yu baax, bu ko defee mu mën a gën a njëriñ askanam.
Dëgg la, loolu tamit dafa am solo. Maanaam tey jii nit ki li muy liggéey, amaana boo ko fayul fay fayer ji war, amaana mën na koo sàkk. Tey jii am na solo boo ko jëloon nga tabaxloo ko bâtiment, boo ko fayul fay war, su waroon jënd 4 tonnes ciment, da doon jënd 3 tonnes ciment ak xaaj.
Te loolu dafa nekk ci nouveau code de la presse bi ñu voté de mu war a génn, mais décret d'application yi koy gunge moom lañ génnagul. Xëy na buñ ko génnoon mën na changer. Kon léegi gis nga këru taskatu xibaar yi xëy na dinañ am man beneen taxawaay, wala tamit yenn këru taskatu xibaar dinañ tëj. Ndax bu boobaa boo mënul kii fay li nga war a fay, wala ak ak yelleef yi nga xam ne moo war ci taskatu xibaar, boo ko mënul sàmm, bu boobaa da ngay tëj. Mais loolu nag décret d'application yi gunge nouveau code de la presse bi moom la ministère de la communication war a génn, mais moo génnagul. Loolu nag moo bloqué affaire yi.
Léegi.
Moo këru taskatu xibaar ñu ngi siy xeex. Organes yi ñu ngi siy xeex. Mais loolu moo bloqué mbir mi. Te loolu bu génnee tamit, xëy na mën na indi changement, coppite ci doxalin bi tamit.
Dëgg la, mais monsieur Niang, ñun li ñu gën a seetlu ci journaliste yi, li ñuy gën a xeex mooy liberté d'expression.
Loolu tax loolu jël leen.
Liberté d'expression la ñuy xeex parce que journaliste day génn wax dara, ñu dem saccager maison de presse am, wax ji commencé jib. Yéen loolu ngeen di gën a xeex, askan wi tey loolu lañ leen gën a miinee, te am na yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir métier bi, war ngeen taxaw wax ko, xeex ko, population bi jàppale leen ci.
Xam nga tey, liberté d'expression boobu, am na benn philosophe bu ko doon wax naan ma liberté s'arrête là où celle des autres commence.
Dëgg la.
Du liberté d'expression dañ la jox ne la waxal, yow journaliste bi, du lu la neex ngay wax. Informer vrai mais juste. Yaa ngi comprendre? Loolu la ñuy wax, mais pas lu la neex nga wax, lu ñor nga wax, lu ñorul nga. Gis nga tey problème xëy na am na yuy am si këru taskatu xibaar yi ba muy jur leneen. Te pourtant mënoon nañ ko éviter ci kaw lan information mooy damay dellu sala moom jaar fa mu war a jaar.
Dëgg la.
Xam nga bu jaaree fi mu war a jaar, bu ñu ko tegee si yoon, problème du am. Mais nag dañ fiy bàyyi fi mu war a jaar, ñëw bëgg ko contourner jaar fële.
Moo amatul rigueur.
Waa, rigueur boobu nag moo si manqué. Xam nga tey su ma demee jëli samay information, ñëw indi, traité, def li ma war a def, mu war a génne. Yow Khadija kat si yow la war a jaar. Nga saytu, nga ne ma eh Daouda, lii de baaxul, lii warul génn. Yow yaay sama supérieur, mais warul génn, dañ koy génne. Ñu teg ko fële si poubelle bi. Mais soo ko bàyyee mu jàll, yow la ne. Loolu day jur leneen, te yow xam nga ne lii nii war na mën a jur problème, nga bàyyi ko mu jàll.
Amaana sax yow mi ko indi sax, sa supérieur bi sax day wax nga ne ko ah waa ji nee na ñu jàllale ko de joxe na nangam.
Yow doo ko yëg sax, yow mi jëli woon information, yow doo ko yëg. Parfois dañ lay envoyé ne la demal place sangam, nga dem couvrir, ñëw teg. Waaw, lay jàll la sul jàll doo xam. Yow da ngay toog sax seetaan parfois.
Foofu bëgg naa xam.
Nga may ma yeggal rek. Gis nga parfois day dem ba si kii quotidien yi, parfois dañuy dem ba bind, journaliste bind article am lépp, jël brouillon yóbbu, mu war a génn, mu xëy gis ñu génn affaire bi am ay modification, mu gis ay changement, gis leneen.
Ah.
Waaw.
Te moom moo.
Waaw, te moom moo ko bind, la mu bindoon.
Ak li ci kii bokkul.
Bokkul.
Fekk am na keneen ku jaar ci suuf.
Waaw, am na. Xam nga Dafa bëri ay sew mooy li ngay wax, loolu yëpp day delluwaat ci condition de travail.
changé ko.
Condition bi dañu war a xoolaat.
Gis nga loolu feex aussi xooluñu ko. Métier bi day gën a kii rek.
Oustaz, loolu noonu la ko islam gisee? Maanaam tey jii yow. Xibaar bi nii lay dem, yow nga dem wëlbati xibaar bi bindee ko neneen.
Waaw, li ma ci wax foofu mooy xibaar ki koy joxe d'abord war na nekk ku gëm Yàlla, ku ragal Yàlla, ragal ëllëg biir bàmmeelam.
Ku am éducation.
Ku am éducation, ndax am na yoo xam ne dafa doy waar. Comme ni mu ko waxee nag, bu fekkee nga indi xibaar bi ñuy saytu ko ne lii bu mu génn, man fi ma d'accord mooy day fekk lii génn, li naan bu mu génn day gaañ askan bi. Bu fekkee dafay gaañ askan bi, war na mën nañ koo denc bañ a génn. Waaye lii bu mu génn parce que moo arrangé président ak ñi mu àndal wala yu mel noonu, Loolu moom d'accord ma, parce que askan wi dañoo war a xam dëgg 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 ñi ñu dénk seen réew, naka la ñuy doxale ak lan la ñuy def, ndax loolu mooy tax ñu mën fee jëlee ñii indi fi ñeneen. Loolu mooy tax it ñu mën a bàyyi ki fi nekk mu toog. Parce que bu fekkee ne ki fi nekk mu ngi liggéey di jaar yoon, yëpp di jaar yoon, mu koy teg ci yoon, information yi ñu koy jot, suñu confiance dafay yokk te dina tax ñu mën ko fee baax. Bu fekkee tamit dafay nekk ngir boppam ak ña ko neex, nekku fi ngir intérêt askan bi, kooku day jaadu yi ñu génn information yi ñu xam ndax ñu mën ko fee jële indi ñeneen. Kon information bi nga xam ne njëriñ la ci askan bi, pour man ci li kenn war ko nëbb askan wi.
Loolu moom dëgg la moom.
Oustaz, Nit ki di liggéey fenn, respecté luñ ko ay àqam ak ay yelleefam.
Waaw, war a génn askan bi njëriñoo ko. Waaw.
Est-ce que loolu war naa tax muy nangu ger wala di doxal liggéeyam ci anam boo xam ne waru ko doxale? L'islam lan la ci wax?
Waaw, li ci lislaam wax mooy, gis nga wërsëg Yàllaa ko yor. Gis nga bërëb bii may liggéeyee, su ma ko bàyyee dootuma am. Loolu ku ko wax ku ne gëmoo la Yàlla.
Dëgg la.
Soo nekkee ci bërëb di liggéey, ñu teg la ci condition yoo xam ne lii dëppawul ak sa diine.
Exact.
Lay fa fulla ak fayda lay diine mooy nga bàyyi foofu dem wuti leneen.
Bàyyi ko fa, waaw.
Ndax gis nga Yàlla nag mu ngi xipp bëtam bi di xool. Am na télévision boo xam ne benn ndaw soo xam ne da doon muuru, ñu ne ko da ngay dindi sa muuraay gi wala ñu dàq la, mais mu gëm boppam, mais ba tey teewul mu ngi liggéey ba tey. Ah, mais fekkonte ne bu jàpp na ni sama muuraay bi su ma ko dindiwul ñu dàq ma, ma ñàkk sama place bi tax nga muuree ko.
Waaw.
Mais Yàlla seetaan la. Kon jullit warul nangu ñu koy dugal ci affaire yi guerre. Wala wóor ñu lay dugal ci affaire guerre, bàyyi la.
Guerre, danger bi ci nekk mooy.
Te it fi ngay dem di liggéey, bañ na nangam lan lay fay ba nga d'accord ak ñoom ca loola. Mais loolu waroon normalement waratoo koo xeeb. Ndax soo fekkee da nga koo xeeb ba doyu la, waroo koo nangu. Da nga war a seeti feneen fi nga xam ne moo gën ci yow. Ndax nit moom ngor la am ak diineem. Te nag loolu taxul am nag. Nit def na ko te amul dara.
Waaw.
Nga parfois aussi Li
Daouda.
May ko.
indi loolu aussi, wala tamit yenn këru taskatu xibaar yi duñu wax réellement li am, wala la arrangé nguur gi wala la arrangé ñenn si askan wi la ñuy wax. Mooy tamit yenn organes yi ñi nga xam ne dañoo bokk si nguur gi ñoo ko moom. Wala tamit woy politique ñoo ko moom. Loolu tamit xam nga.
Loolu day joué.
Loolu tamit dafa indi kantam problème Sénégal. Tey gis nga man su ma dee politicien, ma am sama organe de presse. Yow neexoo ma, chaque jour dama lay sànni xeer.
Mais gis nañ ko fi gis nañ ko fi ci revue Ci revue de presse yi.
Yàq sa Mais dafa am. Waaw, ba si revue de presse.
Da ngay gis ko xam ne tey jii ki nga xam ni moom lay concurrenceal. Ki nga xam ne moom lay concurrenceal, bëgg ko fay jëlee, bëgg ko toog place am, suy joxe information da koy xarabaale.
Waaw, gis nga ba si revue de presse yi ngay wax nii, genre journalistique la nañ koy defee sax, amaana du noonu. Parce que ñeneen ñi jàpp nañu dañuy théâtre ak yooyu noonu. Parce que da ngay wax li xew, yemal foofu, waroo fa génne. Mais dañ ciy boole leneen lu dul loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga tey mooy li ma la wax sànq, man maa moom sama organe de presse. Neexoo ma wala ñu ngi xeex benn, ñoo bokk lu ñu bëgg, mais chaque jour damay def lu yàq sa der.
Maa yow di xëccoo mairie.
Ñuy xëccoo, waaw. Mais wala tey diw sama xarit la.
Waaw.
Mu ngi may jox xaalis, mais dama lay yàq.
Dama lay chaque jour ma bind ci yow lu ñaaw.
Wala damay wone ma ah diw diw Foog nga jàppale ma parce que dama nekk ci campagne, diw mii kat moom waruma nangam na, mais ma jël sama organe boobu def ko xeexukaay.
Waaw.
Te nag organe yi warul nekk xeexukaay.
Léegi foofu noonu Daouda, est-ce que gisoo ne jot na tey ki nga xam ne moom moo ni journaliste la, askan wi lay liggéeyal, est-ce que kooku war na am appartenance politique?
Déedéet.
Kooku warul bokk fenn.
Warul bokk fenn, mais malheureusement nag de nos jours loolu moo fi bari. Da ngay nekk journaliste bokk ci benn parti, wala nga nekk journaliste nekk chargé de communication wu benn politicien wala benn nangam, mais kooku yow da nga koy xalamal.
Tel ministre.
Waaw.
Ah, la nga war a génn ci information muy dëgg jëm ci kooku doo ko génne.
Mais foofu, waaw, foofu.
Wala parfois sax da ngay dem benn conférence de presse, ah sama leader moo fi ne, dama bëgg kat ngeen defal ma nii wala ngeen génneel ma nii, ngeen génneel ma nii.
Waaw.
Yow boo bañee sax wala yow nga ñëw kii mën na jaar sa kaw sa organe ba sa kaw ne leen ah seen reporter bi ñëw na, wax nañ ko li, wax nañ ko li, mais nee na traité wul lii. Parfois dañuy doon arrivé nga dem si benn manifestation, nga gis mu am coow, diw moo tooñ wala diw moo def li, nga ñëw pour génn loolu, ñu ne la déedéet, génneel ñu lii, génneel ñu lii, lii lañ soxla.
Doy na waar.
Yow léegi yow en tant que reporter, mais bu la neexee nga gedd nga bàyyi, mais terewul organe da koy génne, mënoo ci dara.
Kon Liberté amu leen ko kon.
parce que yow dañ la noot. Liberté boobu nag moo xam moo tax ma ne la sànq guerre bi si patron de presse yi la commencé.
Dëgg la.
Ñoom xëy na buñ nangul woon guerre boobu, du yëg si reporter.
Léegi foofu xam nga tey jii loo gis lu nekk tàggatu ci cee baax, nga am formation bu jaar yoon da caa baax.
Tey jii ñi nga xam ne mi ngi liggéey benn mbir, maîtriser ko, kooku day yemale ko ko dàq ak ko ko jël. Mais est-ce que formation boobu tey jii ba léegi mu ngi dox?
Merci. Gis nga tey formation boobu moom laa wax sànq sama biir, nee naa leen formation boobu moom manqué. Am na ñoo xam ne defuñu sax formation, dañuy yàgg si mbir mi, ñëw gis diw di dem, ñu ànd ak moom, wala ñuy dem di fréquenter journaliste yi. Bu yàggee ñu ne ay journaliste yi, parce que tamit parfois mën nga si def ay 3 ans, 4 ans, dem ba def si 5 ans, dañ naan am nga expérience mbir mi, et pourtant yow amoo benn diplôme buy certifié que ne yow journaliste nga. Mais nag dañ la koy reconnaître par lan? Par ancienneté wala par lan?
Expérience.
Expérience. Moo tax tàggat gi dafa am solo. Xëy na nag si kii code de la presse bu bees bi, loolu insisté nañ si bu baax, muy wàllu formation.
Mais ci côté formation am na lu ñuy wax éthique Déontologie, waaw.
ak déontologie. Loolu nag ay valeur la ya nga xam ne moo war a jiitu, même bu dul si wàllu tasum xibaar. Ci ñun ñëpp la war a nekk.
Ci nit.
Si loo mënti nekk, da nga war a am éthique ak déontologie. Loolu daf la war a tënk, loolu wàllum yar la, daf la war a jiitu si yow.
Suñ ko bëggoon leeral tey ji ba nit ñi xam ko dëgg-dëgg nag, nu ñu koy.
Xam nga tey boo nee éthique mooy lan? Éthique valeur la ba nga xam ne moom moo la tënk. Yow nit moo la tënk. Sa axulaay taala ba li ngay def nga ne comme genre waat la rek. Lii kat Du ma tegg sama tànk ci li nga xam ne moom mooy yoon, lii mooy dëgg.
Comme genre waat la.
Mais loolu dañ koy bàyyi
Ah, mais loolu su amoon tey jii kon ki ger kenn.
Waaw, gis nga Moom la ñu wax. Loolu nag moo fi manqué.
Ah.
Effectivement.
Mais loolu nag moo amul. Yow da ngay dugg si métier bi par amul nga ne lii laay def, wala lii moo tënk métier bi, man damay sàmmoo moom. Mais da ngay dugg, ñu tegal la fee leneen, nga bàyyi loolu nga waxoon wala loolu nga waatoon, nga dem Dem ci leneen.
Nga dem ci leneen. Foofu sa ñàkk sàmm kàddu dafay ñëw.
Est-ce que yaakaar nga ne loolu dina Voilà. Déontologie loolu nag mooy ñëw si wàllu film loolu, conditions yi ba pare, parce que conditions yi aussi moo favoriser loolu yëpp. Ñàkk ak ay conditions yu baax aussi moo favoriser. Déontologie mooy règle bi nga xam ne moo tënk métier bi, métier journaliste. Léegi nag yow it da nga ci war a sàmm mais loolu waroo ko.
Koy respecté.
Da nga koy respecté. Mais tey loolu booy seet ñi ko respecté bëriwul.
Mooy am amour bi, ki am amour bi, ki am amour bi dëgg dëgg moo koy respecté.
Mais bëriwul. Am na de.
Ba pare ba pare tamit am ngor, parce que tamit loo gis nga mbir moo gis tamit. Gis nga soo amul.
Ngor googu nga wax, loolu nga wax, valeur day dellu sa yar ba sa kër ga ba pare, sa waajur yi nañ lay yaree. Waaw, foofu lay jóge ba pare. Loolu dafa war a nekk ci yow. Dara ci àdduna warul mën a tax ngay ñàkk sa dignité wala ngay ñàkk sa
Mi ngoog, parce que tey jii nit ki gëm gi muy gëm boppam mooy tax tey jii lépp luñ ko bëgg a def loolu loo xamante ni jaaduwul wala dëppoowut ak liggéey bi ñu koy def loolu wala dëppoowut ak moom ni ñu ko yaree, voilà, moom da koy def. Waaw, loolu su amul rek tey jii surtout ñàkk condition yooyu, xam nga tey jii ki nga xam ni doyluwul, ñàkk doylu, boo su fekkee dafa nekk ci yow, nekk ci yow, tey jii boo doon ab journaliste te tegul la ci condition yi la war a teg, tey jii sa payoor demewul noonu, sa nangam nangam demewul noonu, tey jii boo gisee ku la jox rek day yomb, parce que doylu woo. Loo li nga am xeeb nga ko, doyu la, da ngay dem jël jël
Waaw, xam nga yonent Yàlla Muhammad dafa wax ne alqanaatu kanzun laa yafna, nee na doylu mooy magasin bu dul jeex. Moo tax nit su doyloo rek mucc na.
Dëgg la.
Waaye soo bëggee rek dugg nga ci gaal goo xam ne li Yàlla xam doy na.
Doo xam fu muy teeri jee.
Doo xam fu muy teeri jee. Moo tax métier mi daal, gëm ci Yàlla daal am na ci solo, waaye am ci diine it am na ci solo, ndax dina tax nga xam fi ngay teg sa tànk ba ku la nar a gerloo nga bañ.
Dëgg la.
Amaa nag jëli information ci ni nga ko war a jëlee, indi ko, say kilifa soppi ko, mais responsabilité bi du yow.
Dëgg la.
Wàcc na la bu yàgg. Yow def nga sa devoir, def nga li la war, mais ger moom lu ci dugg, ndax ger dafa xaraam.
Mais problème bi mooy boo ko deful ni nga ko bëggee, yow dootoo liggéey foofu.
Mooy la li mooy dama ne comme daaw dami indi information, jël ko ni mu ko war a jëlee, ñëw jox ko ay kilifaam, ay kilifaam soppi information bi, génne leneen, mais loolu faute bi du ci moom.
Waaw, Daouda moom jaanam wàcc na.
Ya jaanam wàcc na.
Mais est-ce que su paree su information bi génne pare moom dina fa toog di liggéey?
Waaw, man dafa toog di liggéey.
Xam nga ñu bëri la mooy seen problème tey jii.
Xam nga fan la danger bi nekk?
Waaw.
Moo ñu ñëw ci Daouda ne ko defal nangam ak nangam, ñu jox la nangam. Kooku Daouda bokk na ca ger ba. Moom dafa ger.
Waaw, dëgg la.
Dafa ger.
Moom mooy al mustarshi.
Mu bokk.
Wala al murtarshi.
Waaw, mais amaa nga jël information bi ni nga ko war a jëlee.
Dëgg la.
Ñëw jox ko say kilifa ne lii laa fa jëlee. Ñoom ñu changé ko, génne leneen. Mais ñoom la cee aju ci bàkkaar la cee nekk yëpp, mais seen kaw lay dal, mais pas moom.
Dëgg la.
Mais nag buñ la ci dugalee ne la nangam ak nangam la lay bokkal wala nangam, boo ko jëlee rek bokk nga ca.
Dëgg la, boo ko jëlee moom bokk nga ci.
Bokk nga ca ger ga.
Mais man fi may waxee mooy tey jii
Këru organes yi nga xam ne ñoom ñooy traité information yi ni mu waree. Ñi wala ñuy éduquer askan wi, nit ñi duñ leen seetaan. Duñ leen seetaan, duñ leen déglu, waaw. Mais da ngay xoolal rek, da ngay xool dëkk bi ni muy xoolal yan télé la fi nit ñi gën a seetaan. Ñi fi mën a def lu bon wala génn lu bon, ñooñu la ñuy seetaan.
C'est vrai, li nga wax dëgg la de.
Réew mi toll foofu.
Ñi fi gën a mën a yàq der.
Voilà, mu ngi noonu.
Li naan ñi fi ëpp lu ñuy génne waxi ay waxi buzz ak yooyu.
C'est que nit ñi safaan lañ bëgg a dégg.
Gis nga Mohamed, métier journalisme ak impact yi ci nekk, ak dañ naan journaliste yi duñu wax dëgg, journaliste yi dañ leen a ger, journaliste yi dañ leen a noot. Dafa am beneen impact boo xam ne da koy def te duñ ci rendre compte.
Muy ban?
Tey ji xale bi ci kër gi bu bëggee def journalisme, ay parents dañ ko naan du fi.
Ah.
Waaw.
Lu tax ñuy bañ?
Parce que duñu dégg lu baax ci journalisme Sénégal.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Li ñuy raconté yëpp du nekk loo xamante ni si ne dina tax waajur bu ne bëgg doomam dugg ci.
Naw journaliste.
Te loolu journaliste dañ ci am part de responsabilité.
Effectivement.
Parce que dafa am nit ñoo xam ne dañuy juddu rek, macha Allah, wax nekk ci ñoom. Dañuy mën a wax, bu ñu taxawee ci public dañuy wax. Foo leen yóbbu dañuy mën wax. Ñooñ seen xel ak seen xol li ci nekkee may man damaa war a dem defi journalisme.
Nit ñi sax ñu la koy njëkk a wax, seen waa école dañ la koy wax naa la yow wax naa boo defee journalisme moom di nga boo nekkee
Di nga ci génn.
Te li ma lay wax nii, c'est l'expérience qui parle. Man dama ko dund. Boo bëggee dem ba bëgg da ngay def journalisme, dañ naan ñekk teg ci seen loxo ne la doo ci dal. Mais am nañ raison yu tax, parce que dégguñu lu baax ci métier bi. Te ñoom loolu dañ ko war di bàyyi xel, ñoom journaliste yi. Ñu wane ne journaliste lii mooy métier am.
Mooy li nga waxoon sànq rek.
Informer rek.
Boo amee amour bi, yow doo nangu lu yàq deru métier mi. Tey jii politicien bi war na veiller ba tey jii maanaam fu ñu waxee ni ab politicien mooy wax, ñëpp déglu ko.
Waaw.
Mais benn waaye nee na ma, nee na dafa waaye dafa romb benn dafa romb ab soog. Nee na bi ñu ñëwee fekk benn caravane, benn ay policiers yi doon def caravane doon dem. Ñoo def ñoom la seen oto bi daanu, bi daanu nag léegi ñëpp dem des kenn. Léegi nee na bi ñu ñëwee xool nit ñi ñëpp dee, am ko na am ko yëkkati loxo bi pour mu jàpp ko quoi, di ko war ni deewuma. Nee na mu jàpp ko dóor ko mu dee. Gars yi ñëw ni ko yow kii mu ne ah en tout cas daal ñun ñëpp ñëpp a dee ba mu des kenn. Ni ma doon yëkkati loxo bi sax naa ma dee waaye gëmu ko ndax politicien. Xam nga déjà yow maanaam yow ñu nekk ci métier bi yaa war a fexe ragg deru métier bi.
Léegi nag journalisme bi nag mu ngi dugg ci biir loo boobu noonu. Ñu ngi koy banaliser. Alors que métier la, il faut nga jàng, am say diplôme, dem defi métier bi, ñëw appliquer ko.
Métier bu noble la.
Pour dafa noble kay. Métier bu noble la. Parce que dañuy jàpp ne sax Sénégal, gis nga bu njëkk ba journaliste yi daan gis télé, ay ñoom Polel Fall, ay ñoom kii ni ñu koy waxatee sax, Binta Wage Sey. Man su ma toogaan télé di leen di seetaan, dama leen di topp ba ci seeni geste. Ba ci seeni geste yi ñuy def sax man dama ko doon topp. Xale ak li mu bëgg yooyu noonu, loolu yëpp. Mais boo demee ba màgg bëgg a def journalisme, ñun la doo ci jàll. Kon cela veut dire que entre temps journalisme bi yàqu na. Deram yàqu na.
Bu njëkk da nga am seen waaw.
Li mu wax noonu dafa nekk dëgg tellement que ba ñun dañ tegoon benn kuréel tuddee ko assainir la presse pour xeex lool. Mais xeex bi nag moo dul yomb.
Waaw, yow moom.
Yombul daal. Li nga tey li gën a difficile xeex mooy site yi, presse en ligne moom nag, parce que ku jóg ubbi site.
Wax.
Dëgg la.
Waaw, wax lu ko neex. Est-ce que xeex boobu dina yomb? Ñi ñu si war a jàppale sànq woon naa mooy nguur gi. Tey gis nga du gis nga yow mi war a ubbi sa site internet, au moins war nañoo mën ay investigation si yow, xool yow yaay kan. Ndax tey lii nga bëgg a ubbi, ndax yow tey da nga def métier, da nga def formation bi ba pare.
Maanaam yéen li la politique moo leen dal, maanaam parti politique yi tey jii ni ñu bëree.
Waaw.
Noonu la presse bi léegi fi mu toll nii.
Merci, noonu la bëree. Noonu la bëree. Mais xeex ko nag moo dul yomb, nguur gi rek moo ñu si mën a jàppale. Mooy tamit kalaa ubbi sitam, ñu def ay investigation si mu xool kii ndax def na formation wala ndax site bi tamit lan moo ko tax a jóg.
Dëgg la.
Mais bu ñu deful loolu, boo bëggee ubbi sa site rek amul problème, demal fay ñu jox la sa kii nga ubbi. Mais tamit Waaw, lu la neexee.
Tamit ngay jàllale seen information. Information bu
kenn du ko contrôler lu la neexee. Mais tamit ba kañ lañ fi jóg?
Mais tey jii am na information tey jii ku ko génne da laa waroon dina waroon tëj sa kii.
Mais mooy yoon, am na déggoo ma ne la am na kër gu fi nekk bu ñu tuddee correct. Moom looloo ko taxoon jóg. Moom la ñuy wax tribunal des pairs. Maanaam ñoom ñoo war a sanctionner ñi nga xam journalistes yi nga xam dañuy def ay faute ci loolu, maanaam génn la nga xam ne warul wala kii. Mais tamit ñooñu seen taxawaay dafa des. Parce que chaque jour nga gis aussi fii ay dérapage, lu ne am na fi, mais est-ce que dégg nga leen ci loolu?
Man kuréel gi nga wax.
Moo tax ñun loolu moo taxoon sax Ñun ñu taxawal suñu kuréel boobu def assainir la presse.
Assainir la presse.
Pour jéem ko xeex, donte xeex bi yombul nag. Am na ay jéego yu ñu jotoon def, mais yombul daal. Daje nañu ministre de la communication, waxtaan nañu chef moom ba mu newoon dinañu jàppale, mais bon, ñëwagul daal.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñu ngi ci terrain bi di xeex rek.
Waaw, jàppale, parce que en général boo xoolee kii ñëw pour defar. En général moom kooku dañ koy moom lañ gën a ñàkkal solo. Mais ki nga xam ne moom yàq moo ko tax a jóg et tout, wala boog même bu ñëwee pour defar, am na ko am dem ci suuf, xam na ni kii day defar te li mu bëgg a defar arrangé wu ma, kooku dafay mën a jël ci suuf di ko yàq, parce que xëy na xam na ni kii objectif bi muy demee dëgërul. Parce que loolu tamit dafa am solo ci mbir. Gis nga, boo jógee pour xeex benn mbir, pour dindi ko, maanaam sa objectif ba tey yéene bi day lay wax ni soxla ko sax na sell, maanaam nga jug ni man lii dama ko bëgg a xeex dindi ko, dama bëgg a fexe métier journaliste ku jóge ci bëgg ko. Bu fekkee yow sa yéene loolu la, maanaam tey jii foo mën ci dem da nga fexe loolu def. Mais li xew léegi mooy da ngay créer benn association, ah, ngir dañuy ñëw pour xeex nangam. Léegi bu ngeen nee ba si kanam, ña nga xam ne ñoom ngeen ñëw pour xeex am nañ doole, dañu ñëw jaar ci président ba, ger ko, président ba daal di mujj moom commencé woyofal ay tànk. Waaw, te day léegi problème bi day daal di ñëw. Loolu nag mooy indi léegi problème bi rëy a rëy. Léegi nag kon kooku day da nga gis ni kon loolu day nekk problème tey jii boo doon joxe benn conseil ci côté presse bi wala ci côté journaliste, ban conseil?
Waaw, man Man moom li may sàkkuwaat rek mooy ñu gën a dooleel formation surtout, parce que formation bi mooy lépp.
Ban conseil nga ñu jox?
Fa lañ lay tàggatee, fa lañ lay wan fi nga war a jaare, foofu ngay baaxee, mais foofu ngay yàqoo aussi. Boo amul formation, pour man moom waroo mën nekk journaliste quoi. Waaw, damay sàkk sama naataangoo yi ñu gën a jàngi. Ñi nga xam ne aussi bëgg nañ def journalisme, ñu dem defi formation.
Dëgg la.
Waaw, te aussi ba ñu dugg ci yenn yi, ci wàllu ger ak ci yeneen, doyloo métier bi aussi. Li nga ciy am aussi nga doylu ci.
Mu doy
xam ne tamit bés mën na ñëw aussi nga am lu ko ëpp. Mais lépp nañ ko teg ci yoon.
Loo gëm am ci passion rek, di nga ci tedd. Bis dina nga ci tedd ci.
Voilà.
Mu la am solo. Oustaz, ban conseil ngay jox ñi nga xam ni ñooy joxe xibaar yi? Ban conseil nga leen jox?
Waaw, conseil ma leen jox daal mooy information bu ñuy génnee, nañ koy saytu bu baax, ñu xool ko bu baax ndax dina jëriñ askan bi wala déet. Lépp loo xam ne du jëriñ askan bi wala day jur fitna wala muy yàq, nañ koy moytandiku. Waaye lépp loo xam ne day jëriñ réew mi, di jëriñ askan bi, loolu fa tabaarakallah ñu koy génne, te it ñuy jaar fi ñu war a jaar, dañ koy jàng ba mokkal ko, na nekk amour ci ñoom, waaye bu nekk loo xam ne rek da ngay tëb tëb rek gis affaire rek daal ciy dugg nii rek pour ut ci buzz wala dara, loolu baaxul. Ndax nit lépp lu muy def rek da coo war a ji yéene jaamu Yàlla, ndax mooy njëkk te mooy mujj. Kon fa tabaarakallaahu mu nekk métier moo xam métier mu jafe la, ci rawat na nag ci koo xam ne ab jullit la.
Macha Allah, muy am solo. Khadija, yow ban conseil ngay jox ñi nga xam ne ñoo bokk information?
Waaw, bu delloo ci wax joo xam ne rek nekk na loo xam ne war nañ leen ko baaxee suñu mbokk journaliste yi, mooy nañu revaloriser métier bi. Et cela ne peut se faire que mënul nekk lu dul base bi mooy formation bi na baax. Te formation bi dafay am lu ko jiitu, mooy éducation bi nekk ci doomu aadama bi d'abord. Après formation bi ñëw, éthique bi ñëw, déontologie bi nekk ci journalisme bi, nit ki respecté ko. Yaakaar naa loolu bu ñu ko defee, journalisme dootul nekk métier boo xamante ne si ne dañ koy banaliser, dootul nekk métier boo xamante ne si ne ku jóg ñëw ne da nga koy def. Ah, dinañu régler milieu bi, système bi, ba nga xamante ne si ne day nekk loo xam ne dinañ ko jox gëddaam ci biir Sénégal. Ndax nii nii moom, tànk yi ñu jógtee moom, bu delloo gannaaw moom, journalisme moom seen doole dina wàññeeku trop fii ci réew mi, parce que nit ñi banaliser nañ trop métier bi, te dara waralu ko nag lu dul yenn nag journalistes yi nga xam ne ñu ngi woowee seen bopp ay journalistes alors qu'ils ne le sont pas, di évoluer ci métier bi, di yàqal seen yeneen moromu naataango. Loolu daal may amoon ci ay kàddu yu ci
Mu am solo. Boo xoolee Oustaz wax na ko léegi, nee na yow mi nga xam ne yaay dem di joxe ji information bi, yow miy jëm joxe information bi, na nga xam li ngay joxe lu mu doon. Yow mi ñu koy indi tey, bu la ko indilee, na nga ko seetu, xool ko bu baax, nga leer la ko, xam information bi fu mu jógee, ndax wér na wala wérul. Li tax mooy ba loolu mën na tax ba tey jii doo dem di songu kenn wala nga attaqué kenn ci loo xamante ni la nga ko ba nga koy def, lan la indil ak la nga yaakaar moo am, fekk na bokkul, nga dem def ko ba pare nekk ci mujj bi di rëcc. Xam naa dafa mel ni li ñu amoon ci ay minute ñu ngi bëgg a jeex. Xam naa damay def ci taaw la bàyyi sama mbokk yi mu tàggatoo, nuyoo sama mbokk yi, nuyoo bu ko incha Allah bi daal di tàggatoo ba beneen, ba vendredi incha Allah.
Daouda. Hadj Mouhamed, di kontaan ci émission bi, macha Allah, ak kàddu yi fi jóg rafet na trop trop. Di rafetlu émission bi, ci kontaan lool lool, di leen gërëm aussi, di leen sant, di gërëm Oustaz Alioune Faye aussi ak soxna Khadija ci réponse yu claire yi nga xam ne aussi indi nañ ko fi. Waaye di remercier Modou Fall, xam ne tamit suñu waay la, suñu xarit, waaye di ñaanal borom télé bi aussi, Cheikh Abdoul Fatah, Yàlla mu kattanal ko aussi, télé bi aussi Yàlla yokk dayoom aussi, yokk fi xéewal aussi, Yàlla gën a yokk kattan, yokk dayo bi tamit. Yéen jàppale leen bu baax baax, li ngeen def am na solo. Bu ñëpp doon def ni aussi, yaakaar naa ne aussi fañ ne woon aussi ñun journalistes yi danañ gën a xoolaat li nga xam ne moom la ñuy def, taxawaay bi nga xam ne moom la ñu am ci métier bi. Kontaan nañ daal bu baax a baax bokk ak yéen plateau bi.
Ñu lay jaajëfal. Aywa, aywa, Oustaz, nga tàggatoo.
Waaw, tabaarakallah, li ñuy tàggatoo rek mooy ñu ngi gërëm, tabaarakallah, ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Sayba TV di ko suivre fa tabaarakallahu, rawatina seen émission Yeewu Te Yeete, nga xam ne émission bu am solo la, nga xam ne ku nekk bëgg ngaa yeewu, waaye nag boo yeewu war ngaa mën a yeete it nag.
te Yeete.
Fa tabaarakallahu, Xaaji Daawda, ñu ngi kontaan baax ci bokk gi ñu bokk ak yow plateau bi, te gën nañoo am xam-xam ci wàllu journaliste. Yal na Yàlla defal la jàmm. Soxna Khadija, bëgg nañu, kontaan nañu.
Yal na Yàlla kontaan.
Waaye Mouhamed, macha Allah, itam yal na Yàlla defal la jàmm bu baax. Bëgg nañu lool. Di ñaan Yàlla rek, Abdul Fattah, yal na Yàlla dooli suturaam, dooli mën-mënam, yëkkati ko bu baax a baax ba fi mu bëgg liggéey bi yegg fa mu yegg fa. Waaye di nuyu suñu technicien bi, Alxaaji Modou Fall, fa tabaarakallah, di ko ñaanal yal na Yàlla defal ko jàmm ci barke Yonent bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yow doo ma bàyyi nga naa ma joxe jour.
Joxe jour rek.
Joxe ma jour. Maa ngi sant ñi ma bokkaloon plateau bi yëpp, suñu invité bi monsieur Daouda Niang, oustaz Alioune Faye, ak yow mi nga xam ne yaay dirigé plateau bi, Mouhamed Mboup. Tey nag damay nuyu sama DG Hadj Ndiouga Mbengue, maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm itam. Liggéeyam am na solo trop, donte ni du fi nekk sax, mais gis nañ ni mu ngi suivre liggéey bi, mu ngi jubbanti. Voilà, di sant tamit, di gërëm suñu technicien bi Modou Fall, moom macha Allah, il est partout, lépp daal moom mu ngi ci kawam. Di sant, di gërëm bu baax askan wi nga xam ne ñu ngi seetaan Cheyba
Macha Allah, di gërëm, di sant bu baax askan wi seetaan Cheyba TV. Ñu ngi may gërëm, di sant bu baax ñi nga xam ne ñu ngi topp émission bi di Yeewu Te Yeete, nga xam ne saa boo xasee ba commencé dootuñu am jàmm ci mu nekk bu dégg bëccëg ndeysaan. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm ñu nekkoon ci ligne bi ñëpp, sëñ Cheikh Abdou Aziz, Cheikh Abdou Aziz ñu ngi koy ziar bu baax moom it, ak Balxiis soxna, macha Allah, sëñ Gora Seck, soxna Bousso ak Baye bi, sëñ Mbaye Kam Mboup, macha Allah, tamit gis ngeen commentaire yi ñëpp, ñu ngi leen di bëgg leen ziar. Waaw, bu ko defee incha Allah rabbi, vendredi nag bëgg nañu waxtaanee thème bu ama am solo, incha Allah, te ñu ko xaar ñëpp, muy ñàkk sécurité bi am ci dëkk bi. Dañ bëgg waxtaanee vendredi bii ñëw, incha Allah rabbi, ñu ko xaar. Waaw, xam naa di profité di wax soxna Dieynaba Koumé, Dieynaba Koumé, ma koy souhaité joyeux anniversaire, di ko wax happy birthday to you, di ko wax ni fan wu gudd ànd ak wér moom la ñu ñaan Yàlla buur, Yàlla Yàlla may la fan wu gudd ànd ak wér. Dieynaba Koumé, nga dund ba doyal, dund 100 ans, gars yi naan sans ordonnance, waaye man naan zéro ordonnance, nga dund 100 ans zéro ordonnance. Soxna Dieynaba Koumé, Yàlla nga fi yàgg loolu te ànd ak wér, ba li nga bëgg a àggale ci sa àdduna nga àggale ko jàmm, macha Allah. Kon damay jox mbokk yi di daje ci beneen émission incha Allah bi muy vendredi bii di ñëw. Ñu leen di wax ni bëgg nañ ci yéen, kontaan nañ ci yéen, Yàlla Yàlla defal na xéewal ak sutura. Di gërëm Serigne Daouda bi nga xam ne moo ñu woon teewal ñu fii ci émission bi ak woo disponibilité bi yëpp, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Oustaz, maa ngi lay nuyu, soxna Khadija, maa ngi lay nuyu, man maa ngi leen jox jour nag ba vendredi incha Allah, comme Khadija daa ragal joxe jour. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëriñ Abbas mi Yàlla fay, may ko lu leer, léppam ni ray.